J'aurais aimé ne pas faire ce débat, surtout nag nga xam ne ki may tontu, c'est une personne sans culture, sans éthique, sans morale, sans foi ni loi. C'est une prostituée de la plume. Moom laay tontu, muy Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall, yow kañ ngay noppi? Yow, tu dois avoir la décence de te taire. Yow yaay jigéen bi nga xam ne tu as déshonoré toutes les femmes du Sénégal. Nga toog haut-parleur, 18 millions de Sénégalais di la déglu. Góor nga yor, nga doon jigéen ju am jëkkër, góor ne la bu ma ñëwee dinaa la juutal. Aïssatou Diop Fall, aie la décence de te taire, mayel sa bopp sutura. Yow ci ay fen ngay dox, ci ay kàcc ngay dox. Gis nga yow daal, Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Dama ne daal Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Ndax ndey Ousmane Sonko ak baay Ousmane Sonko dañoo toog fa ñu toog, yar seen doom fa ñu koy war a yaree, jox ko ay valeur ak ay principe yoo xam ne musoo ko dégg mu saaga kenn wala mu wax kenn lu ñaaw. Kenn musu ko dégg. Xam nga wax ji, wax ji, wax ji, yéen ñëpp di ratatati. Ousmane Sonko def na fi lu pire, Ousmane Sonko wax na fi lu pire, mais génne leen vidéo yi. Ousmane Sonko li mu wax mooy Macky Sall su deful li mu war a def, dinañ joxe exemple Samuel Doe, dinañ ko diri comme ni ñu diree Samuel Doe. Ousmane Sonko li mu wax mooy Maham Diallo fen bu ne man psychopathe la, fen na. Loolu la Ousmane Sonko mës a wax ci wax bu ñaaw, te du wax bu ñaaw parce que dafa tontu à la mesure de tooñ bi ñu ko tooñ. Aïssatou Diop Fall, nga ne yow Amadou Ba xamoo, c'est un ministre, xamoo lan la, xamoo lii la, xamoo laa la. Amadou Ba bu Pastef, yow dallu Amadou Ba moo la gën, xob catu karaw Amadou Ba moo la gën, moo la gën a nekk intellectuel, moo la gën a jàng, moo la ëpp ay valeur, moo la ëpp ay principe, moo la ëpp éducation. Yow Amadou Ba, yow ak moom du combat te du mës a doon combat. Yow sa combat ñun la, ñun sax ñun dañoo tuuti ci yow, yow waruñoo nekk sa combat en fait, mais il faut qu'on te réponde en fait par les pics. Aïssatou Diop Fall, nga ne Amadou Ba moom moo jàppalu Badara Gadiaga, moo jàppalu aussi Pape Malick Ndour. C'est mal méconnaître ñun Pastef nu ñuy doxee. Amadou Ba li mu wax la war a wax, li mu def la war a def, et si c'était à refaire, il allait refaire mille fois. Nga ñëw nag fen fen wu rëy, ndax nee nga avant ngay fen da nga ñëwaat def insurrection, parce que nee nga li Pape Malick Ndour wax mooy waaj a am. Kon yow da ngay confirmer ne Pape Malick Ndour li mu wax ne gouvernement bi du egg parce que dinañ ko fi jële, yow nga confirmer ne te mooy waaj a am. Donc vous êtes toujours dans vos manipulations, vous êtes toujours dans votre déni de ce gouvernement là. Troisièmement, nga taxaw nga ne Ousmane Sonko bu sañoon moom mooy nekk président tey par insurrection, bu sañoon tey day falu fekk ne xeex mooy tax mu falu. Yaa mën a fen. Xanaa da nga fàtte 2021? Xanaa da nga fàtte 2019? Xanaa da nga ko fàtte élection présidentielle yi passé bu Macky Sall fu jëlee deuxième nguuram, élection 2017 yi, 2019 yi, élection yooyu bi mu jotee Macky, élection présidentielle yi Macky Sall, dernier mandat Macky Sall, Macky Sall bi dëkk bi nekkee chaos, bi dëkk bi méttee, muy jàpp di tëj di rey, ci élection yooyu Ousmane Sonko la ñu woo, la sëñ Mountakha woo ne ko na bàyyi. Fàtte xaju fi, wala yow da nga amnésique, wala tu es dans la manipulation et tu es de mauvaise foi. Ñu woo Ousmane Sonko ne ko na bàyyi, te bala ñu koy wax na bàyyi sax, moom ku am yar la, ku am teggin la, ku am ak taalibe la. Bala ñu koy wax na bàyyi sax, nee na moom bugguma jotee nguur nii, dellu leen ginnaaw wax ko xale yi. Kon boobu bu bëggoon a jël nguur par insurrection, kon ma ne noq nañu Macky Sall ndayam ca biti, kon noqoon nañu ko ca biti, palais lañ koy fekk génne ko, parce qu'on était prêt à ça, on était prêt à ça. Yow est-ce que xam nga li ngay wax? Ousmane Sonko su bëggoon a jël nguur gi par insurrection, da koy jël, mais bokkul ci ay principe am, bokkul ci ay valeur am, bokkul ci éthique am, bokkul ci lu mu gëm. Yow yéen kañ ngeen di nekk nit? Vous êtes toujours dans la manipulation. Gis nga Aïssatou Diop, yow dallu Ousmane Sonko wax naa la ko, moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Dallu Amadou Ba moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Yow bu la sa ndey ak sa baay yaroon, buñ la joxoon ay éthique ak ay valeur ak ay principe, doo mel nii nga mel. Doo doon jigéen boo xam ne yaa njëkk a déshonorer la femme sénégalaise ci sa jëf ju ñaaw, sa comportement gu ñaaw, sa ñàkk valeur, sa ñàkk éthique ak sa ñàkk principe. Dama ne gis nga Ousmane Sonko mii, munu leen koo taqal ba mu taq. Du moom te du ngeen du yéen, du yéen te du ngeen moom, te du ngeen mës sa doon moom, parce que vous avez cherché à tout prix à dire aux Sénégalais Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoo yem, Ousmane Sonko ak Abdou Diouf ñoo yem, Ousmane Sonko ak Senghor ñoo yem, Ousmane Sonko ak beneen politicien ñoo yem. Vous avez cherché à le faire, mais ça n'a pas marché, parce que yemuñu, yemuñu. Dama ne daal Ousmane Sonko moo gën Macky Sall. Et yéen waa APR yi nga xam ne nag vous vous levez pour dire waaw, ah Macky Sall kay liggéey na parce que def na TER, def na BRT, def na fi xaw ma 21 lycée, def na fi xaw ma ñaata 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 abri provisoire lañ fekk Sénégal. Macky Sall loolu mu créé lépp, nga xam ne tey bu ñu ko évalué woon ci 2000 euros lay yem, mu facturé ko 10 000 euros, excusez-moi, ci 2000 2 milliards lay yem, 2000 milliards lay yem, mu ñëw facturé ñu ko 10 000 milliards. Kon 8000 milliards yooyu mu sàcc, fan la ko dugal?
Exemple rek laa leen di jox. Bu fekkee ne li mu réalisé Sénégal yépp, le bilan matériel, ñu évaluer ko à 2000 milliards d'euros, 2000 milliards, 2000 milliards, mu ñëw facturé ñu ko 10 000 milliards. Ana 8000 milliards yi, fan la dugg? Dama ne di leb di réaliser yomb na, di leb di sàcc di def sa poche. Boo foo war a def 100 millions nga def fa 1 milliard, yomb na. Te loolu la Macky Sall def. Yéen mënu leen koo sang ba du set. Macky Sall du moom nee na sàccul, moom nee na deful dara, moom nee na ay loxoom dafa set, moom nee na il ne regrette rien. Pourquoi il ne retourne pas au Sénégal? Foo nekk président pendant 12 ans, ce jour bi ñu la noqee nga def passation de service nga daw. Kon lu tax mu toog fi? Lu tax mu daw? S'il a la conscience tranquille, lu tax mu daw? Lan moo tax mu daw? Nee na deful dara, lu muy doyee un harem d'avocat? Lan la koy doyee? Lan la koy doyee? Xam na li koy xaar. Nañ ko noq ci kaso bi. Macky Sall danañ ko noq ci kaso bi ba ku àndoon ak moom ñu noqaale la ci kaso bi. Yéen du ngeen yem ngeen may nit ñi jàmm, du ngeen nopp. Aïssatou Diop Fall, aie la décence de te taire. Yow, tu es une prostituée politique, tu es une prostituée de la plume. Yow, tu dois te taire, tu dois la boucler. Yow sa gémmiñ waroo ko ubbi di ci tudd Amadou Ba, waroo ko ubbi di ci tudd Diomaye, waroo ko ubbi di ci tudd Ousmane Sonko, parce que ñooñu ñoo la gën, ñoo la gën ci ndey, gën la ci baay, gën la ci ay valeur, gën la ci ay principe, gën la ci juddu, ñoo la gën ci lépp. Ci lépp nag lañ la gën. Te loolu du lu ñuy laam-laamee, dafa leer, dafa leer. Donc noppil nga bàyyi fen, noppil nga bàyyi manipulation, noppil ak sa gémmiñ gu tooy booy wax tëflee tëfli ba ñi nga jàkkaarloo yépp tooy. Yow, tu dois la boucler, tu dois avoir la décence de te taire. Tu n'es pas une référence au Sénégal. Yow doo référence. Yaay jigéen bu gën a yées ci Sénégal, ci jigéen ñi gën a yées nga bokk. Donc yow da nga war a noppi, da nga war a noppi nga may ñu jàmm dans tes manipulations. Dégg nañ la ni nga wax, parce que yow sax dañ la war a woo pour appel à insurrection, parce que comme nee nga li Pape Malick wax day waa moom mooy waaj am. Kon yow xam nga ci dara, war nañ la woo laaj la parole yooyu nga wax, fan nga ko jëlee ak lu tax nga wax ko, ak lu tax nga wax ko. War nañ la woo laaj la fan nga ko jëlee. Yéen noppalu leen ngir Yàlla, du ngeen noppalu ngeen may ñu jàmm ñu liggéey. Ñun ñi ngi doog a toog 2 ans amaguñ ko, mais liñ fi def, yéen ñi fi toog 12 ans defu leen ko, defu leen ko. Te dinañ te toujours dem leen xëy samay vidéo, dama leen a limal li ñu def yépp ba egsi fii. Tey duma ko lim ci vidéo ba tax aw ma jot bi, mais ñun liñ fi def, yéen toog ngeen fi 12 ans te defu leen ko. Ñun dañuy liggéey, ñun boolewuñu dara ak wax. Yéen a fi jël benn lycée ngeen facturé ko 8 milliards, xaw ma 6 milliards, ñu ñëw defar ko ci 600 millions. 600 millions lañ defaree lycée, lañ defaree lycée ñun. 600 millions matul sax 1 milliard. Yéen ñëw facturé benn lycée 6 milliards. Yéen du ngeen noppi ngeen Yàlla ngeen tëj seen gat, du ngeen noppi ngeen tëj seen nuunara ngeen may ñu jàmm. Votre vulgarité, seen reewande, seen arrogance, seen médiocrité, seen inculture, seen ignorance, da ngeen ko wone ba pare, da ngeen ko wone ba pare. Gis nga sa gouvernement la, mënu leen ci moom ñaari dërëm. Saala yaayu ndeer mënu leen ko ci. Mandat bi day egg ba ñu def beneen, defaat beneen, defaat beneen, defaat beneen. 2050 la ñu wax, le projet 2050, 2100 la ñu jëm ak yéen, te dara mënu leen ko ci parce que le peuple est avec nous. On n'a pas besoin même d'aller en référendum pour wax leen ne ñun fi ñu jëm dañ koo ñeme, dañ koo xam. Arrêté leen, noppalu leen. Dinañ leen noq ci kaso bi yéen ñëpp nag, yéen ñëpp la ñuy noq ci kaso bi. Appelez ça vengeance, appelez ça ce que vous voulez. Vous avez pillé ce pays, vous avez détruit ce pays et vous voulez avoir la grande gueule de nous tympaniser tous les jours. Loolu moo fiy jeex. L'APR, on va dissoudre ce parti de merde là, on va le dissoudre. Ce parti d'assassins, de voleurs et de pilleurs de deniers publics, on va le détruire. Loolu moom na leer seen bopp. Yéen waa APR yi toog di xalaat, toog leen rek xaar ñu, ñu ngi ñëw seen kaw. Macky Sall danañ ko noq ci kaso bi, danañu dissoudre APR. Sénégal day dox, nit ñi dinañu lekk, dinañu naan, dinañ nekk ci jàmm. Macha Allah, may leen nit ñi jàmm. Vous êtes de faux types.
Mani da ngay génn fajar di liggéey, ñu agressé la. Légitime défense, boo dof dofloo ba gaañ ki lay doon agressé. Non, sa waay di nga liir l'heure. Nga jàpp sàcc, nga dof dof ba kenn dóor ci sàcc bi, nga yóbbu ko prison. Yow dañ naa dañ dem faji sàcc bi, ay waajuram ñëw taxaw ne moo gaañ suñu doom. Yow loo liggéeyam di nga ko ci dépensé wala ñu tëj la. Billaahi wallaahi taalaahi, Saalum maa ngi ay vidéo su ma la da nga ma alu yow léegi, yow léegi yow nan nga mën a nekkee foofu ba di fi def 10 ans wala alu yow dëmm nga wala jinne nga.
Même, il vous a volé et que la loi sort une décision, vous venez le même jour. Même si je construis un immeuble ici, je vais sortir.
Oui, forcément.
Voilà, force reste à la loi. Maintenant, si quelqu'un s'oppose à ce que je fasse mes travaux, dites-moi que monsieur, vous n'avez pas le droit de faire les travaux, venez bloquer.
Parce que kii nii suñu benn compatriote bu nekk fële ca Gabon dafa am problème. Cheikh Omar Foutiyou Thiam la tudd. Dafa dëkk Gabon, am fa soxna, am fay doom, te yaakaar naa ne doomay ay Gabonais la ñuy doon. Mu am fa benn litige foncier, am benn gars yoo xam dañ doon jaay seen terrain, benn fay bu doon jaay seen terrain, mu jënd ko ci ñoom. Waaw, sa mère elle est gabonaise, bien sûr.
Léegi il faut que ma tegal leen ngeen déglu tuuti balaa ngeen a def demande
Ouais, salaam salaam. Mon frère patriote.
pour ngeen comprendre
Ziar naa la, ziar naa la ba yaa ngi ci jàmm.
baax a baax.
Mais dama la soxla woon nag grand, dama la soxla woon
Ñu déglu tuuti rek parce que bëgguma woon sax teg audio bi, mais il faut que ñu déglu tuuti ngeen mën a comprendre affaire nu mu demee. Déglu leen bu baax parce que bëgguma di teg ay audio, mais c'est important parce que dañoo bëgg gouvernement bi jot ci, parce que Gabonais yi am na ci Gabonais yoo xam ne ñu ngi commencé def ay yëfu barbarie yoo xam ne c'est pas du tout bien, alors que ñun Sénégalais dañoo waxta war a waxtaan. Man waxuma Gabonais, ah, sama yoon nekkul ci ñoom, am nañu droit, seen terre la, mais ba tey génneeguñu benn loi boo xam ne dina permettre à ce que benn koo xam ne Gabon la nekk, ñu génnee benn loi boo xam ne dinañ nekk carrément étranger waru fay jënd suuf. Te benn mooy ñi mu jëndal suuf si mooy ay doomam, te ay doomam seen yaay gabonaise la. Mais man dégg guma ba tey ku jigéen ki wax ci, moo ma xaw a jaaxal tuuti. Léegi nag dinaa leen dégluloo benn audio, après ma tegaleen ay vidéo. Cheikh Coly, man jànguma, non, jànguma di booy la laa doon di jàng. Jàng daa war tax nga nekk fi di wax waxi dof. Loo nekk nii li ma wax ak jàng la moo kii nii. Waaw, ay doom ay gabonais lañ, man kay loolu moo ma jaaxal. Te ñoom dafa mel ne terrain bi seen tur la nekk. Léegi moom jënd na terrain boobu noonu, terrain bi mu jënd léegi lan moo war a tax mu war a dem ba di ko defar? Mu dem am ak problème ak ñooñu, mu dem tribunal def procès, gagné procès ba, gagné procès bi ba pare wëlbatiku. Ok, merci cher collègue doomeeram la, merci. Bu kenn muté kenn, bu kenn bloqué kenn, parce que je ne fais pas, defuma politique. Dafa am suñu benn frère boo xam ne dafa nekk ca Gabon am problème, te instant toll ñu ngi ko téye, mi ngi ci loxo yoon, parce que dafa am ay nit yu ko attaqué, huit personnes yu ko attaqué, am kenn ko ci gaañu. Moom la ñu obligé jëli ko, te moom fi mu nekkoon légitime défense la doon nekk, parce que dañ ko fekk ci biir terrain ba pare agressé ko. Léegi lan moo tax autorité gabonais yi ñee porté plainte, ñu gis ne huit personnes tey instant ñoo ko attaqué, moom il était seul. Tey moom mooy nekk nga xam ne moom mooy subir ba ñu yóbbu ko kaso. Ngir Yàlla ak yonent bi, baleen ma man ma nekk ci li ma nekk quoi. Man damay dimbale sama frère sénégalais boo xam ne bu nekk Gabon la. Kon bu ngeen amee seen waxu politique bu ngeen di wax, dem leen ngeen taal seen live ngeen waxi jë ko foofu. Man damaa bëgg a wax ak seen gouvernement ak ki nga xam ne moom moo nekk le ministre des intégrations africaines ak le ministre des affaires étrangères mi nga xam ne tey instant moo fi nekk. Sénégalais yi nekk extérieur, nekk ci lan, nekk ci li nga xam ne moom moo nekk ci responsabilité am, moom la ñuy alerter pour mu jéem a xool comme ni ñu defee problème mu Cheikh Touré beeg yooyu noonu ca Ghana, nga xam ne am nañ fa problème. Ñun ñooñu lañ bëgg tey instant toll nii ñu bàyyi xel tamit yeneen sénégalais yi am problème feneen. Ñun ci loolu lañ nekk, nekkul seen politique bi ngeen nekk, parce que vous êtes des imbéciles yoo xam ne vous êtes tellement heureux de votre imbécilité. Moo tax man bëgguma ci yéen ay affaire quoi. Très sincèrement, Cheikh Omar Foutiyou Thiam la tudd, mi ngi nii. Mu nekk nit koo xam tey sam te ni Gabonais yi bari, nit ñi sénégalais yi nekk Gabon yi bari tey sam ñu ci gën a bari xam nañ ko, waxuma ñëpp de, ñu ci gën a bari xam nañu ko. Te xam biñ ko xam nag moo tax tey instant bi ñu toll nii il faut que ñu dimbale ko à ce que tey instant toll sénégalais yëpp àndandoo def benn say pour dimbale ko. Parce que problème bii nii mën na dal keneen, parce que am naa frère boo xam ne mi ngi foofu muy Mamadou Ba, moom Gabon la nekk, yor fa ay bien, mën nañu xëy suba attaqué ko, on sait jamais, te Yàlla bu mu am. Kii nee na eme nee na même les Gabon le connaît très bien. Gis naa ne que carrément nit ku am personnalité la, par rapport boo ko xoolee xam ne ku am personnalité la. Li nga koy attaqué yépp mu ngi téye ay papier am taxaw di wax ne que carrément man awma lu may wax ak yéen, bu ngeen amee leen lu ngeen di wax dem leen wax ko avec la justice, man damaa am samay papier mu clair et précis, kon awma explication bu ma leen di jox. Kon kooku dafa taxaw fu leer naññ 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 naññ. Kon ki taxaw fu leer nag bokkut ak ki nga xam ne dafa ñëw di reewantalu. Mu am benn maire bu xamadi boo xam ne gis naa ko bonkalaay bi mu yore bantam di lagar lagari gayan bi di gas ay gasam, mu ne day ñëw da koy attaqué ne ko doo fi gasee. Léegi nag comme que loolu moo am nag, nañ leen déglu man audio bu ñu ma envoyé pour que mu nekk loo xam te sant ñun ñëpp dañ ci am apporter suñu contribution pour wax alerter sa gouvernement pour mu ñëw dimbale suñu doom boo xam ñu ngi ko téye ci injustice. Parce que ci lañ ko téye nii, man d'après li ma gis ak li ma dégg, vidéo yi ma dégg, moom dañ koo tooñ, dañ ko fekk ci biir dëkkam, biir këram, biir terrain, bëgg ko jaay doole, mu am ak ñoom altercation, gouvernement bi com seen justice bëgg koo jaayaat doole, te jabaram gabonaise la, ay doomam ay gabonais lañu. Léegi moom sénégalais la quoi, moom mooy ki nga xam ne moom mooy subir li nga xam ne mooy injustice bi. Man non non, duñ ko nangu, duñ ko nangu de, duñ ko nangu. Dégg leen bu baax nag.
Patriote la Gabon ah. Dañ fi am benn problème ak suñu benn frère sénégalais boo xamante ne si peut-être yaa ngi koy gis sax ci réseau ya. Vraiment dañ ko tooñ tooñ bu métti. Mu nekk koo xamante ne patriote la, amul lu mu jàppalewul Sénégal ci réew mi. Ku Yàlla baaxal, Yàlla dimbali ko, xam nga mu taxaw fii gars yu baree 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 bari. Ba tey mu jënd terrain bu cher, jënd ko ay millions.
Yu toppatoo.
Doomam yi mu fi am, xëy suba gars yi bëgg a nangu terrain bi. Mu demoon fa doon nettoyer ji terrain bi ànd ak doomam. Activistes yi ne ci réew mi daje fa ak moom, xeex ak moom, gaañ ko, mu dóor ci kenn, kooku gaañu, ñu jël ko arrêté ko fi mu toll nii. Te ku ne xam na ni kaso du pour gor, rawat na koo xamante ni si li mu fi dimbali ci ay sénégalais kenn xamul nu mu toll. Bon, comme autorité yi am nañu ko yëg, am nañu ko yëgul, su ma sañoon nga def ci live te Yàlla rek tax, wasu ci àq, dimbali ñu ci, te ndax yaa ñu gën a kawe kàddu quoi. Ñun mën nañu def vidéo, mën nañ ci wax, mais comme fii la ñu nekk, nga ñu def ay invitation, gars yi dugg, kenn ku ne wax sa xalaat ba autorité yi jot ci, mën ci taxaw taxawaay bu rafet quoi. Dinaa la envoyé yenn vidéo yi te dinaa la ci gën a leeralal lu bari bu fekkee gis nga sama vocal.
Merci beaucoup. C'est un frère patriote que ñu bari xam nañ ko, mais jarul ñu koy wax quoi. Am na ñu bari dañ koy côtoyer, xam nañ ko bu baax a baax. Mu nekk benn nit koo xam ne dafa nekk fële ca Gabon, mu gis benn frère patriote am boo xam ne sénégalais la. Bu ma nee nag frère patriote, waxuma koo xam ne tey parti Pastef nga bokk, déedéet. Je suis pas là pour le Pastef, non, non, non. Il faut qu'on soit très clair, il faut qu'on soit très clair. Je suis pas là pour le Pastef, non, non, non. Je suis là pour suñu benn frère boo xam ne dafa am problème fële ca Ghana, jël xaalisam, amul benn loi bu ko interdire à ce que tey mu jënd terre te fi nga xam ne moom moo nekk ca Gabon. Amul benn loi bu ko interdire. Kon kooku mu ngi ci yoon, mu ngi tegu ci yoon ba tey. Xaaral ma woon la Cheikh, yow tu ne mérites pas d'être là quoi, tu es un imbécile boo xam ne tey bëgguma la fii te lu yàgg quoi. Demal nga toog tapotel wala nga génn live nga dem feneen. Bu leen bloqué kenn, bàyyi leen leen ku ci nekk am na droit apporter sa point de vue. Mu nekk benn sénégalais boo xam ne dafa dem fi nga xam ne mooy Gabon, am fa teraanga, am fa soxnaam, soxna boo xam ne gabonaise la, am fa ay doom, te doom yooyu noonu yaakaar naa ne tey instant ay gabonais lañu, seen këyit gabonais moo ciy nekk. Kon ñooñu am nañu droit ca dëkk ba. Ñi nga xam ne noonu la fa doom gabonais yi amee droit, ñoom am nañ fa droit boobu noonu. Léegi nag lu tax message bi ñu bëgg ko lancer pour ñëpp jot ci, dañoo bëgg le ministère des intégrations africaines et des affaires étrangères mu jot ci lii, mu jot ci lii. Parce que aussi tamit ñun du ñu nekk ay sénégalais yoo xam ne ku ñëw suñu dëkk ñu xajal la, tatagal la. Ñu ne Sénégal réew de la teranga, mosoo fi dégg ñu teg injustice un étranger. Dañuy dem ba benn moment sax dañuy teg suñu doomu dëkk yi loo xam ne tey samtoli loi moo ko wax, parce que dañoo joteeg benn étranger. Tey bu étranger jote woon ak benn sénégalais tey fii nii, bu fekkee ne sénégalais moo ko tooñ, amaana mën na ci tëdd kaso. Loolu Sénégal rek la am. Sénégal kese ngay gis un étranger am fekk problème doomu sénégalais, ñu daan doomu sénégalais bi. Mais beneen dëkk africain boo fa dem, sénégalais bu fa am problème ak doomu dëkk ba, non, day nul. Parce que ñoom dañoo jàpp ne ñoom seen doomu dëkk waruñ koo toroxal, waruñ koo dekkee nii ndax doomu dëkk jàmbur. Mu nekk benn politique boo xam ne yàgg na Sénégal te dafa war a dëñ. Très sincèrement dafa war a dëñ. Parce que moo tax mu war a dëñ, parce que ñun du ñu nekk woote pays de la teranga ba pare ay imbéciles yu tekkiwul dara guddeeg bëccëg jàpp sénégalais di leen teg des naka su dul noonu ci sous région bi. Incha allah rabbi, kii nu mu tudd sax immédiat, amul benn problème. C'est tellement facile que ñun dëkk tubaab yi sax, ñun sénégalais ni ñu fay amee jàmm ak tawféex foog bokku tax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokkandoo benn sous région muy Afrique. Fii ñëpp a ñu yeb. Waa Gambie dañ ñoo yeb. Des fois ñu tax ñu saaga, ñu wax ñu lu leen neex, te doo gis sénégalais bu ko def. Sénégalais mën na mbalak, mais du saaga, du stigmatiser benn moment. Ci yenn côté yi nag laa wax la amoon, waxuma léegi de, am na ñu bari ñoo xam ci stigmatisation lañ nekk, man ñooñu waxuma leen, mais sénégalais yi cohérent yu correct yi laa wax. Am na ci Gambie yoo xam dañ ñoo yeb, Guinéens yi am na ñoo xam dañ ñoo yeb, Mauritaniens yi am na ñoo xam dañ ñoo yeb, Ghanéens yi am na ñoo xam dañ ñoo yeb, Gabonais yi commencé nañ ñoo yeb. Pour lan? Barki démb problème ñoom Cheikh bi mi ngi nii am, kenn xamagul ban nationalité la, mais ci benn dëkk la ñu wax. Ba am na benn affaire bu mu ci dégg, am na benn affaire bu mu ci dégg boo xam nee nañu numéro bi nga xam ne moom la ñuy envoyé xaalis bi, numéro Mali la, numéro bi leen di woo numéro Algérie la. Mais bu ñu xoolee tey instant ni ñoom Ghana la ñu nekk.
Essayer de brouiller les pistes. Tey suñu frère bi nii nekk Gabon am fa problème. Léegi waa ji dafa nekk nit ku correct, parce que bu nekkoon sama genre gi moom rey nañ ñu. Déglu leen fii vidéo waa ji laa di teg, vidéo waa ji laa di tegal, ngeen déglu waa ji li muy wax fii. Déglu leen fii.
Autant que vous êtes, prenez vos responsabilités. Ça, je vous le dis déjà. S'il y a quelqu'un qui s'oppose à que je fasse mes fouilles, il se met devant le terrain. S'il y a quelqu'un qui s'oppose à ce que je fasse mon travail, moi je suis en train de parler de droit.
C'est que boss, papa, papa, depuis que tu ne fais que parler là, on a compris. Hein? On ne veut même plus, on a compris. Le problème, c'est que la personne qui t'a vendu le terrain là, la personne que on veut voir.
Allez-y le chercher. Allez-y chercher la personne. Maintenant, celui qui se met sur mon terrain.
On est tombé dehors ensemble. Il a posé la question, monsieur, vous êtes passé dans la cour familiale. J'ai dit, j'ai suivi une voiture. Il m'a dit, là-bas, tu ne dois pas y passer parce que c'est la cour. J'ai dit, excusez-moi. Qu'est-ce que je fais? On m'a demandé de passer par la mer pour rentrer dans mon terrain. Vous avez vu, je suis mouillé. Je suis passé par la terre, par la mer pour rentrer dans mon terrain. Pour éviter qu'il y ait des problèmes. Faites de même. Vous cherchez Ancaré, allez-y chercher Ancaré. Quand Ancaré va vous prouver que lui-même, il vous a volé et que la loi sort une décision, vous venez le même jour. Même si je construis un immeuble ici, je vais sortir.
Oui, forcément.
Voilà, force reste à la loi. Maintenant, si quelqu'un s'oppose à ce que je fasse mes travaux, dites-moi que monsieur, vous n'avez pas le droit de faire les travaux, venez bloquer.
Léegi xale bi nga xam ne fa la juddoo ak ban loi la, moom na leen wax ne leen loi nangam la, tel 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 alinéa naan tàngam tàngam, mu expliquer la, tegal leen ko clair et précis, ngeen gis ko noir sur blanc, mu teg ko ci kaw, ngeen dimbali ñu ci benn. Deuxièmement mooy ki nga xam ne moom la def ci turam terrain bi, doomam la, doomam bu mu jur boo xam ne yaayam gabonaise la te foofu la juddoo, kooku est-ce que am na droit ñu jëndal ko terrain ci biir dëkk ba wala déet? Jënd ko pour moom, pour doomam yi fa dëkk la ko jëndal, ñoo xam ne seen yaay gabonaise la. Damay laajte rek, dafa am ay doom moom am fa ay njaboot, seen yaay nekk gabonaise, léegi amul droit jëndal ay doomam terrain. Loolu question la bu may laajte, ngeen dimbali ma ci. Est-ce que am na droit jënd terrain pour ses enfants là wala déet? Damay laajte, question laay posé de. Faut me prendre mon frère, je vais expliquer. Yow ab dafa mel ne ab gabonais nga, dafa mel ne ab gabonais nga. Xaaral, attends, je vais prendre. Ah, ok, t'as pas fait de demande. Damay laajte, question laa posé de. Dama ne ndax man ma am dem fi nga xam ne mooy fële ne nga xam ne mooy France, am fa doom te sama jabar nekk doomu dëkk ba, sama jabar nekk doomu dëkk ba, maa am ak moom ay doom foofu. Doom jooju noonu papier nationalité gabonais la ñuy am wala déet? Non, deful demande, gisuma ko deful demande. Ñoom dañoo nekk seen dëkk wala nekkul seen dëkk, loolu laay laaj. C'est interdit ici. Fais ta demande et tu montes. Fais ta demande, tu montes. C'est pas tout grave, nous on est là. Et tu nous dis c'est quelle loi. Fais ta demande, je suis là. Ok. Merci beaucoup. Ah, da ngaa dawaat. Refais ta demande, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum jàmbar, naa def.
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah.
Bon, dama dégg, man maa ngi fi Gabon nii, dama dégg ngay wax ay wax terrain fii quoi, ndax étranger dañuy interdit jënd fi terrain quoi.
Non, waxuma loolu de. Dama ne ndax mel ni binationaux, benn Sénégalais bu ñëw Gabon takk fa doomu gabonais, am ak moom ay doom foofu ca Gabon, ndax am na droit jënd terrain pour ses enfants ou pas? Ban loi moo koy tere?
Ah, l'essentiel woote nañu. loi bi
Ah, j'ai pas dit de l'essentiel. Non, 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 j'ai pas dit de l'essentiel.
Oui, moi dama lay expliquer.
Je veux quelque chose de précis.
Yow da nga ma laaj. Non, ma wax la.
Merci. Ok, ñëwal.
Dama ni ñoom waa.
Ah, Avant tout, yow, tu es un Gabonais ou pas? Ma ne tu es Gabonais?
Moi, je suis au Gabon. Je suis au Gabon, oui, je suis sénégalais, mais je vis au Gabon.
Tu es sénégalais, tu vis au Gabon.
Oui.
Ok. Je vis
Xam naa fi bu baax lii nag, mais le problème, président bi ci boppam moo ko wax, ñoom ñoo ko wootee, étranger amul droit léegi am fi terrain. Avant amoon na, mais actuellement amatul.
Boo fi jëndee fi terrain, da nga yàq sa xaalis. Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko voté seen référendum bi passé.
Waa léegi, waaw, ok, léegi dama lay laaj, dama lay laaj, dama lay laaj. Waa ji ne kañ la jënd terrain bi ak ñan ñoo ko jaay terrain bi?
Non, waa ji nag peut-être terrain bi yàgg na, depuis yàgg na, terrain bi peut-être mot na 5 ans même. Waa ji moom duñ ko tooñ rek, waa ji moom duñ ko tooñ.
Waaw, ok, léegi kon dafa am benn, xaaral, dafa am benn gouvernement bu bees boo xam ne bi mu fi ñëwee léegi dafa gu fi 2 ans.
Waaw.
Léegi gouvernement bu, est-ce que bu dugalee loi, ça doit être rétroactif? Ak terrain boobu mu jënd noonu ci tur yi mu nekk mooy ay doomam yi nga xam ne ay gabonais lañ, fa lañ juddoo, est-ce que am nañ droit ñoom am terrain yooyu, oui ou non?
Waaw, mais moom ga terrain bi yàgg na, problème ñëw na rek, mais moom terrain bi gars yi rek ñoo ko def affaire banditisme, mais terrain bi jënd na ko yàgg na, du tey, yàgg na, mot na léegi 5 ans bi mu ko jëndee ba léegi. Léegi nag ku ko jaayoon, comme que déggoon na loi bi wax ne rek mu koy jaay affaire escroc, mais comme gaan bi rek ñoo ko tooñ, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko tooñ, jaay ko doole, ñu xeex foofu, mu gaañ benn boy gabonais. Voilà, le problème est là. Mais quand même gaañ bi moom moo ko tooñ, parce que jënd na avant loi bi di ñëw. Wax dëgg Yàlla jënd na terrain bi avant loi bi di ñëw. Voilà, kii moom ñoom ñoo ko tooñ. Mais léegi actuellement ku ñëw jënd, ku benn étranger du jënd sax, du jënd. Léegi kenn du jënd fi terrain, kenn doful doo jënd. Mais kii jëndoon naan lu yàgg. Waaw, am na sax benn loi ba nga xamante ne ñu ni boo jëndee sax terrain bi nga jaay benn Gabonais, bu loo jaayee benn terrain nga tabax bu mu nit bu mu kii bu mu nekk dëkk, bu mu nekk kër, boo ko munee sax remboursé nga remboursé, nga jëlaat sa kër. Loolu yëpp am na fi. Voilà, loi yu sévère moo fii, loi yu sévère ñoo fi nekk fii. Ñii amuñu arrangement ak étranger.
Loi yi kañ la être sévère? Loi yi kañ la sévère? Loi yi kañ la sévère? Kañ la commencé sévère? Loi yi kañ la commencé sévère?
Mais ci nouveau gouvernement bi, ci nouveau bi, ci militaire bi.
Ci gouvernement bees bi quoi. Waaw, ci militaire bi la commencé sévère.
Waaw, avant quand même amoon na amoon na négocier, mais léegi waaw.
Léegi waaw, léegi damay laajte, damay laajte man ba tey sama question répondre ko ma ba tey sama question répondre ko. Dama ne ndax même bu fekkee loi boobu dafa am, man d'accord naa, bu leen neexee seen dëkk la, mais dama ne ndax benn sénégalais bu dem foofu am fa soxna jabar boo xam ne gabonais la, en même temps mu am ay doom yoo xam te sant ni ay gabonais lañu, est-ce que tey bu ñu jëlee jëndal ñooñu terrain, xale yooyu noonu terrain ak seen yaay, est-ce que dañ ko war a jël?
Waaw. Waaw, mu bañ ko def turam rek. Boo defee sa tur ñu xam ne yow étranger, duñ ko nangu.
Moo nekkul ci ay turam, ci turu doomam la nekk.
Mais su dee doom yi, waaw, loolu amul problème, loolu mun na def, loolu mun na nekk fii sax, mun na nekk. Mais su dee yow mii ñu xam ni carte séjour nga yor, carte séjour nga yor, nga dem ñu xam ni yow étranger nga, kenn du la jaay terrain, ou bien boo jëndee da ngay perdre.
Kon awa ziar naa la.
Mais boo ci defee sa turu jabar, sa turu doom, loolu mun na jàll, parce que ñoom carte d'identité nationale lañu yor. Mais yow yaa ngi toujours yor carte séjour, toujours étranger nga, doo am, da ngay perdre. Ñii amuñu caaxaan de. Carte séjour 870 000 francs CFA ngay teg, boo ko amul tous les jours bu ñu la jàppee da ngay fay 50 000 francs. Ñii amuñu yox yee comme si yéen foofu de ngeen di arranger avec ñoom foofu, ñoom xamuñu lool. Ñii da ngay teg 870 000 francs chaque 2 ans nga renouveler 150 000.
Ñu torturé baax Yàlla, yaa ngi koy torturé.
Amuñu ci arrangement, amuñu ci wax bu neex.
Non, très sincèrement, très sincèrement, gërëm ziar naa la.
Voilà, boo ko deful nag boo ko def.
Xaaral gannaaw, xaaral gannaaw, xaaral gannaaw, xaaral. Xam nga yéen, man li ma naqari ci yéen benn affaire la. Nit dañ koy tooñ, ñuy ñëw di wax nit ki ñu tooñ ak nan lañ ko tooñee, ngeen may wax ay waxu ka. Merci, jërëjëf, kontaan naa ci yow, Yàlla Yàlla defal jàmm.
Non, man wax naa la sànq ba ne kii dañ ko tooñ, man wax naa la kii dañ ko tooñ, wax naa la, tontu naa la ba ne kii tooñ lañ ko def.
Waaw, ok, merci. Yamal foofu sa kàddu, may ma tuuti ma ñëw. Waaw, may ma tuuti s'il te plaît. Ema Diatta, bismillah, mën ngaa ubbi sa micro.
Jaar naa la. Est-ce que Saloum tam dañ la bàyyi nga développé li nga bëggoon développé, après ñu ñëw wala?
Non, ñëw rek nga tontu ko ci li mu wax, parce que man instant bi toll nii je ne comprends plus.
Déjà moom comprendre moo ngi Gabon, mais xamul sax problème bi naka la problème bu egg fii déjà. Kii c'est un bi Thiam, c'est un binational. Yaayam nu mu tuddati sax, c'est un binational. Bañ na ko ba seen ministre de l'urbanisme xaw ma, un mec incompétent sort à la télé pour nous dire que Thiam ci jëmu boppam, papier yi dañuy xool ndax papier légal la am wala dafa frauder papier gabonais wam yi. Donc il a le droit aujourd'hui d'acheter des terres, même pour moom sax, bu doon pour moom kese, bu doon sax même pas doomam yi sax, pour moom kese sax amoon na droit pour jënd nu mu tuddati sax terrain au Gabon. Mais wax ji du loolu, ndax Gabon bëri nañ fi, ils sont plus de 12 000 ñoo ngi fi Sénégal. Mais Gabonais yi, depuis un certain temps, ils sont devenus nombrilistes. Nañ ko wax te dee, ils sont devenus nombrilistes. Problème bi c'est entre Thiam ak ñoom, du entre Thiam, du entre ñoom ak sénégalais yi. Dañoo jël nag mbir mi nag Ne les Sénégal, un Sénégalais moo ñëw fii di tabax loo xamante ne waru koo tabax, alors que Thiam dafa am ay këyitam yu légal yoo xamante ne tribunal bi ci jëmm boppam, depuis je pense 5 ans xaw ma 4 ans, ñoo ko jox en fait nu mu tuddati sax, après jugement, parce que dañoo demoon tribunal seen problème bi. Buñ demee tribunal, mu gagné procès bi, mu gagné procès bi ba pare ñëw war a tabax. Ñoom ñu gis ni ki amatuñu fenn benn issue boo xamante ne mën nañ fa jaar pour contrer ko. Ñu ñëw woo activistes yi. Bu ñu woowee activistes yi, commencé di naan waaw, dafa fraude kayit yi, dugg na fii, génn na fii, di wax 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 wax. Activistes yooyu seen jëmm bopp ñoo dem ba ci terrain boobu, commencé di ko xoxatal, dóor nañ ko fa ba diri ko. Gisuñu fenn foo xamante ne Thiam amoon na jaasi boo xamante ne dina doo kooku, kenn du la ko génneel. Démb bio laajte na leen ci benn live, kenn mënu koo génne, te seen version yi noonu la bëri. Kenn génnewul vidéo boo xamante ne génne nañu foo xamante ne Thiam ja jël na jaasi, dóor na, gor na kenn, amul. Donc du coup bu mu amee loolu, bu mu amee ba pare, ñu jël ko tëj ko. Foofu la doomam génn ne pour autorités yi intervenir.
Bonsoir, je suis Khadija Thiam, fille de monsieur Cheikh Oumar Ofoutiyou Thiam. Je rebondis encore ce soir suite à l'affaire qui fait la une des réseaux actuellement. Il est question ici d'un litige foncier qui oppose monsieur Thiam à la famille Bourdette. Je rappelle que monsieur Christian Carré est la personne qui s'est autoproclamée propriétaire légitime de la propriété et mandatée par sa famille pour pouvoir exercer sur le terrain. Monsieur Christian Carré relate qu'il a passé des années à pouvoir faire les documents administratifs pour cette terre. Par la suite, il a cédé cette parcelle à la société civile immobilière Nabila. C'est cette société qui, par la suite, cède la parcelle à monsieur Thiam qui la met au nom de son fils qui s'appelle Zoué Obam Thiam Mohamed Dieudonné, qui est gabonais.
Looloo am en fait, et lii c'est pas du tout normal, parce que ñoom ñoo ngi fii, ku ci bëgg kër di nga am kër, ku ci bëgg liggéey di nga am liggéey, ku ci bëgg a ubbi sa entreprise di nga ubbi sa entreprise. Soxotalu lañ so nañ leen, sonaluñ leen ci dara. Am nañ fi benn banque boo xamante ne c'est une banque gabonaise, ñoo ngi foofu di liggéey, di def luñ la lu ñu war a def yépp. Donc pourquoi ñoom, chaque fois qu'il y a un problème avec koo xamante ne sax pourtant gabonais la, am na part gabonais, ñu jël affaire bi transformé ko muy mel ni problème boo xamante ne entre Sénégal ak Gabon la? Loolay wax ci. Léegi nag ñun suñu autorité bu ñu naree intervenir, c'est par rapport ak acte yi nga xamante ne ñu ngi ko koy posé, di ko xoxatal, jàpp ko, di ko tëj, loo xamante ne c'est pas du tout normal. Nañ ci wax par rapport à ça. Léegi nag kay terrain bi nag, bu ñu ko bëggee jël nag, nañ ko jël, yaa xayti, ñoom seen dëkk la, lu leen neex def, parce que fi mu nekk nii, lu ñu gis moom mooy benn vague de xénophobie boo xamante ne moo ngi ci Gabon, kenn mënul comprendre. Looloo fa am fi mu nekk nii. Ñoom bu ñu yéegee ci live bi, dañoo ne carrément Thiam, il s'est comporté comme un vrai Gabonais, dafa gis un terrain à litige, mu dem jënd ko. Bu mu demee tribunal, mu gagné procès bi. Léegi lan mooy problème bi? Lu tax ñu jàpp nit ki di ko dóor? Man loolu laay posé wu comme question au fait. Saloum, loolu laa amoon pour wax pour le moment.
Merci beaucoup. Man loolu moo ma jaaxal, parce que man mënuma concevoir nit koo xam ne jënd na terrain, mu jaar fi mu war a jaar, am ses papiers, ay turu doomam nekk ci, nekk des Gabonais, de Gabonais ci boppam, nga wëlbati ko yow instant ni yow nga koy jaay doole ci lan? Ci parce que benn imbécile jóge na fële ñëw doon président wu dëkk ba, indi ay loi yoo xam ne teg ko fenn, wëlbati ko tey instant ni bëgg ko jaay doole. Te man li ma jaaxal mooy huit personnes yoo xam ne c'est des activistes. Huit personnes, naka lañ mën a bàyyi huit personnes yoo xam ne dañoo fekk benn nit ci li nga xam ne moom mooy propriété privée am, attaqué ko ba pare, wëlbatiku tey ñuy jëli ji kenn koo xam tey instant moom fekk ji woo leen tey instant légitime défense la nekkoon? Man question boobu laay posé. Allo. Allo, bisimilah, ñëwal.
Way gaynde, ziyaaraat naa di la jaajëfal bu baax a baax, di wax ni moom gàcce ngaalaama quoi, ndax lii yéen rek laa ci yaakaar, ndax gis nga waa ji wàcc léegi, daf ma gis rek mu daw wàcc. Barki alxuraan, démb maa ngi tribunal ba 22 heures, loo xamante ni si papier yi ñu ma doon laaj, dama wut yeneen ñeenti personnes yu wut la même papier pour ñu ñëw déposer ko pour gain bi mën a am Liberté. Mais démb su ma mënoon a changer sama nationalité, dama koy changer. Gis nga démb li ma subir tribunal, mosuma ko gis. Est-ce que xam nga ni Thiam mooy quatrième personne bu ñu doon jugé démb ci tribunal, te ñu nekk ay sénégalais te amuñu ku leen taxaw? Man dama fa demoon ngir problème mu Thiam, dama mujjee teg problème mu Thiam nële, ndax Thiam amoon na sax ñu ko soutenir ñaar ba ñett ak ay doomi magam yoo xamante ni ay militaire lañ nekk ci dëkk bi, nekk ay gendarme nekk ci dëkk bi. Malgré que tout dañoo ñëw nëbbatu sax pour soutenir seen frère. Li ma ci gën a naqari, waxi terrain ba waxatuñ ko de. Li ma ci gën a naqari, waxi kër ga. Ñoom wóor na leen ni kër gi Thiam moo ko moom, kayit yu leer naññ la yor, wóor na leen ni nationalité bu leer naññ bu set wicc la yor, ndax fii la juddoo ci réew mi. Lépp projet bi ñu ko tegal ba mu am kayit ci réew mi, da koo topp normal. Mu ne leen kii moo dóor waa ji semmiñ. Mu ne leen vidéo yaa ngi nii, man maa dem génn télécharger vidéo yépp def ko ci clé, clé baa ngi nii ak man, jox ko avocat bi mu bañ ba tëdd ci suuf. Mu jox ko, mu ne leen seetaanuma, xooluma, nanguwut a xool clé bi, nanguwut a xool vidéo yi ci téléphone yi. Ñu nekk ba 22 heures, mu dóor ko mandat de dépôt. Ndax lan? Nee na dafa blessé waa ji. Ndax lan? Neen dafa dóor waa ji. Yow juróom benn nit, juróom ñaari nit ba juróom ñetti nit ci kenn nit. Mais ñoom duñu ay fautif. Ah, ñun sénégalais yi ñooy fautif ak sunu ambassade. Ñun sénégalais yi ñoo wàcc sunu ànd, ndax boolootuñu, jubootuñu, àndatuñu, bëgganteetuñu, te xamuñu ne réew mi kenn ku ne am nga fi sa bés. Démb sénégalais yi ma gis fële, kenn ki posté naa ko ne da doon xeex. Imaginer yow nga xeex ak nit, nga yor sa taxi, mu wàcc ne du la fay ndax xaalisam dafa réer. Nga wàcc mu poñe la, ngeen xeex ba ñu attaleen, ngay dem mu dabaat la. Vidéo mu ngi sama page. Mu dabaat la, nga dóor ko mu wàcc. Dañoo bàyyi mu ak këram ñu jëli ko, mu ngi ci kaso bi fii may waxee génn tamit sénégalais, te ñu tooñ ko encore. Ndax lan? Gabonais. Looloo ñu sonal, amuñu fi sécurité, amuñu fi garantie. Loolu moom na leer. Ñi fi nekk comme ambassadeur ak ay consulat liggéeyuñu, te ñoo nekk ci Afrique centrale bi yépp. Macky Sall moo leen fa teg, ñoo fi nekk ba léegi. Te buñ soupçonné ni patriote nga sax laa, dañ lay gën a jéppi, dañ lay gën a bañ. Yónnee nañ fa, ñu ne ñëwuñu, amuñu jot. Ambassadeur bi nekk fi dafa jàpp, consulat bi ñaa teguñu fa tànk. Ñu ne six personnes yu yor société ci dëkk bi, six personnes wala trois personnes yu xam ne seen société am na doole, nañu ñëw photocopie seen carte séjour, ñëw signer pour garantie ne ci am buñ ko mayee liberté provisoire du daw. Man mi maa volontaire. Démb bi may dem, woo naa Mame Miranda dugg ci live am bi ma nekkee tribunal aussi def naa ko. Billahi, sénégalais yi bañ laa la wax nii, bañ. Ñeent ñoo ñëw volontaire def loolu. Malgré que tout ñu xam ni waa ji ay mbokkam jàppale wuñ ko, ñu jël ko dóor ko su mandat dépôt. Te léegi ñoom seen waa réew ñu ngi suñu réew di dund nu mu leen neexee. Fuñ ko teg? Fii da ngay loué ci kër, joxe caution 2 mois avance, da ngay xëy nekk sa bërëbu liggéeykaay, wàcc fekk ñu dajji sa buntu, génn say bagage yépp. Ndax lan? Gis nañ keneen kuy fay lu ëpp li ngay fay. Nga dem wax ko ambassade, mu ne la sa waay demal xooli feneen, ñun loolu mënuñ ci dara. Kon ñun suñu ambassadeur lañ leen di doyee? Tey Thiam la, suba kan la? Malgré que tout population bi sénégalais yi nekk fii ñu leen gën a nekk traître amul. Bopp sa bopp la ñuy dund, te xamuñ ne nit problème fekk na ko ci biir néegam ba tàyyi. Mais pour ñoom ku ci xëy am ñaari tànk dem liggéey wàcc rek, yow doo mës a am problème. Mais ni waa réew mii di utiliser jëfandikoo gan ñi, dara baaxu ci, dara rafetu ci, te seen doomu réew yi ñu ngi am jàmm Sénégal. Li ñuy def teguñu ko fenn, te sunu autorités yi ñoo leen ci ba. Président bi ñëw na ba foofu daat ne Macky Sall li ñuy dund du yoon, ndax mënu leen di fay 60 000 pour am visa dugg. Bu ñu neexee ñu may leen, bu ñu neexee ñu fay 60 000 yi ba egsi ñu refoulé leen. Bu ngeen ñëwee dagg carte séjour presque 1 million, bu ngeen di génnaat pour dem vacances da ngeen di fayaat visa sortie. Boo amul kayit fay cent et quelques mille, boo amee kayit fay 60 000. Te ñun bu ñuy dugg seen réew dërëm duñ ko fay, bu ñuy génn dërëm duñ ko fay. War nañ ko xoolaat. Da ko wax haut et fort clairement, tontuwu ci ba fii may waxee ak yow. Kon ñoom bu leen neexee doxale nu mu leen neexee, ñoom ñoo ñu gën, nañu doxale nu mu leen neexee.
Mais amul benn étranger bu am jàmm fii ci dëkk bi. Ku ko wax waxoo dëgg, ndax waroo boo jàppee ni yaa ngi sa bitik di jaay, chaque jour ñu agressé fi borom bitik. Xam naa plus de 12 boutiquiers yu ñu rey, 12 rey, te mujjul fenn, mujjul fenn, amul atte, amul lenn. Bu ngeen demee ambassade di marche, ñu woo policiers yi, ñu ñëw jël seen yóbbu tëj. Ah, tey su ma génnoon ne justice pour Thiam, suba du ma fanaan sama kër, sama peine mooy gën a diis penam. Loolu la ñuy dund ci dëkk bi. Ah, ku wax leneen fenkat la. Loolu la ñuy dund ci dëkk bi. Moo jotee ak ñoom, da ngay fay xaalis bu bari pour am dëgg. Boo fayul xaalis, ñu ñaf la ci kaso bi. Saa bu leen neexee ñëw dajji sa buntu, génne say bagage, nga dem police. Bon, mooy loolu, dañuy ñëw làkk seen làkk, ñoom ñoo bokk seeni ethnie, làkk seeni làkk, ñu ne leen toogal xaar ba guddi, ñu ne leen nañ la woo. Du mujj fenn. Jaay nañ ma fi ñaari yoon oto. Su ma vigilant wul woon te pare, même jour laa dem defar sama carte grise, kayit yaa ngi nii. Jaay ma oto, carte grise bi da koo doublé ba pare, da koo copier, légaliser copie bi, téye ko, dem wut certificat de perte ne dañoo sàcc otom. Def na ko une semaine doog a jaay oto bi. Te tey ji si tey ba fii may waxee ak yow, dëkk bi bari na gan ñu fi jënd kër, nanguwaat nañ seeni kër. Dañuy mandaté kenn ci famille bi ne ko jaayal, signé, jox koy kayit yu leer ba mu jaay, ñu toog un an ñëw ne jaayloo wuñu ko. Wala boroom kër gi ñu ñëw ne dafa naax, dafa feebaroon, dafa bëggoon a faju, te teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Bi ñu génnee décret boobu ne gan waratu fee am kër ak léegi, matul sax 6 mois, matul 6 mois. Dëkk bi amul loi. Am na yoo xam bëgguma ko sax di wax, mais liñ fiy dund ñu nag Yàlla rek ko xam, te lépp ku ñu ko teg mooy sunu njiit yi. Gis nga gaañ bii ñu jàpp tey, génne woon na lu ëpp 30 millions diggante élection yi ci Sénégal ak léegi laa ba ñuy xeex parti bi ci Macky Sall. Li mu dépensé ëpp na, waxuma sax 30, ëpp na ko. Ba bi Diomaye di ñëw, xaalisam la gën a teg ci table ji.
Non, Alou, s'il te plaît, Alou, s'il te plaît, s'il te plaît, pour te dire vrai, bu fekkee ni dañ ko bëgg a politiser, non, man damay bàyyi.
di loué ay bis du ñu jox. Non, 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 en fait dafa yàgg taxawu sénégalais yi fii. Non, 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 non.
Non, bu ñu demee foofu rek, ñu ngi koy bëgg a politiser. Kii dañ koo tooñ ci alalam. boo xam ne Ay doomam ñoo ko moom.
Man su may wax.
Xaaral, xaaral, même foofu tuuti, même s'il te plaît tuuti. Dañ ko tooñ, jaay ko doole, bëgg koo tëj ci kaso bi. Léegi nag suñu njiit yi ci boppam ñoom la ñu war a waxal à ce que tey instant bi ñu dem taxawu ko, ñu dem taxawu suñu doomu dëkk. Man nekkuma ci ay combat, ay affaire de xénophobe comme yenn mbaam xale ni ñu koy defee. Man nekkuma ci loolu. Man damaa gis ne sama moroomu sénégalais fu mu nekk am problème, man dama ko war a taxaw ci buñ ko tooñee. Te kii dañ koo tooñ. D'après vidéo bu ma seetaan, moom bi muy taxaw di wax, moom bi muy taxaw di wax, dañ koo tooñ parce que dafa am fu ñu ko fekk mu yor ay papier yu clair et précis, génnee ko wane ne samay papier gi nii, te am fa soxna, am fa ay doom, ay doom nekk des Gabonais, ay doomam nekk ay Gabonais. Kon am na droit tey, am na droit, ay doom yooyu am nañ fa droit tey sant jël loolu ñu moom. Mais pourquoi man lan moo ma jaaxal, man attaque bi ñu ko attaqué, fekk ko ci domaine privé foo xam te instant bi yëfu boppam la, ba pare ñu attaqué ko, huit personnes attaqué ko, bari wëlbatiku te instant bi toll nii mu jël vidéo boobu noonu jox ko tribunal, waa tribunal de duñ ko xool pour lan? Ba pare moom ci boppam tamit Gabonais la foofu tamit. Qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité. Man li may ñaan suñu autorités yi lenn la, mooy ministre des affaires étrangères et de l'intégration africaine mu xam ne que carrément ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, muy kaña goo xam ne sénégalais la, kaña sénégalais bu nekk beneen dëkk, mu xam ne moom ci sous ses responsabilités la nekk. Barki démb ñoom Cheikh bi ñu demoo Gabon, ñu rey Cheikh Touré, bàyyi moom ak Bamba, am ñeneen ñu fa des, ñoom ñëpp dañoo génn ñu wax ci. Te problème bi tamit dafa sérieux, ci beneen dëkk la demaat, ci beneen dëkk boobu mu dem noonu, keneen dinañu jaayaat doole, parce que lii bu jàllee dinañ jaayaat keneen doole, te lañ jaayaat keneen doole. Te ki ñuy jaayaat doole, ban dëkk lañ koy jaayatee doole? Mën na nekk Mali, mën na nekk Côte d'Ivoire, mën na nekk feneen ak feneen. Kon nañ ko fexee lijjanti léegi. Te beneen bi ci des mooy pour imbéciles yi nga xam dañoo ñëw di jéem a buruxlu, c'est peine perdue quoi. Seen joie, calmer leen ko.
Seen joie yéen, calmer leen ko. Man, je suis pas là pour vous, pour affaire de xénophobie. Non, non, non. Calmez leen, calmez vos joies quoi. Seen joie bi ngeen am instant nii, ngeen gis Saloum di wax ci lii, calmez leen seen joie, xam ne man nekkuma ci seen combat. Dégg ngeen, ay xénophobe ngeen, man je suis pas un xénophobe. Damay aider sama frère sénégalais bi nekk Gabon, ñu nar koo jaay doole, tëj ko ci kaso bi ba lenn lu ne mën na koo dal ci biir. Te ma am yeneen frère yu fa nekk yoo xam ñu ngi am seen i bien foofu di liggéey seen liggéey, mën nañoo xëy attaqué leen. Parce que dégg naa benn vidéo ghanéen muy toog di attaqué étranger yi, waxul sénégalais kese de, mais étranger yi la attaqué. Étranger yu mu attaqué noonu, sénégalais ci lañ bokk. Ñun nag Sénégal duñ attaqué kenn, duñ doxee affaire de xénophobie, mais lépp lu ñuy def dañ koy teg ci droit ak loi. Respecté nañ loi dëkk jàmbur, mais bu ñu demee ba nag ay nit di bëgg a jaay doole suñu waa dëkk, dañuy def appliquer réciprocité. Réciprocité dañ koy appliquer parce que benn, y a des Gabonais qui sont à l'université Cheikh Anta Diop, ngeen fees fa dell. Université du Sahel, ngeen fees fa dell. Université Amadou Hampâté Bâ, ngeen fees fa dell, jàng correctement, am ay logement yu correct, benn sénégalais sonalu leen. Pourquoi ñun ñuy dem seen i dëkk ngeen ñu sonal? Te yéen ñu gën a dégg olof léegi, yéen ñu gën a dégg olof. Te bu jaree ñun ñu def manifestation devant li nga xam ne moom moo nekk tey samedi ambassade bu Gabon, xamal ne que carrément suñ doom ya nekk ci dëkk beneen, yéen a leen war a protéger comme ñun niñ waa Sénégal ni ñuy protéger seen doomu dëkk. Parce que ñun doomu dëkk bu fi nekk dañ lay protéger, suñ gouvernement da leen di protéger. Mosu leen a dégg sénégalais bu attaqué benn étranger, mosul am. Te du ngeen ko dégg ci sama xalaat bu gàtt. Bien vrai que nag am na des ignorants, des imbéciles heureux qui ont formé un bloc pour créer benn affaire de xénophobie, c'est que c'est-à-dire ñooñu on les considère pas parce que motuñu li nga xam ne moom mooy quartier. Pour ngeen xam ko, motu leen quartier. Mais dañu ne ambassadeur bu nekk ci dëkk ñu protéger say doomu dëkk, yow doomu dëkk ba nga nekk ñuy protéger say doomu dëkk, yow da ngaa war a protéger doomu dëkk foofu. Te suñu panafricanisme ni ci jóge mukk. Ku ci fekkee nag ci foofu ngay waxee, na nga génn nga demee beneen côté, parce que man xeexuma loolu. Sama doomu dëkk lañ jaay doole, bëgg koo faagaagal, te du ma ko nangu. Damay wax ak samay autorité parce que xam naa ne bu ma waxee ak ñoom ñu dégg ma. Kon calmez vos joies, dégg ngeen, ngeen dal, xam ne que carrément fii ñu du buruxlukaay. Maa ngi tuub. Fabou Sonko, ñëwal.
Asalaamaaleykum info, maa ngi leen nuyu di la ziar, di nuyu Mame Miranda.
Pas de xénophobie, pas de xénophobie nii attaque personnelle boo xam ne mooy loolu. Dimbali ma ci loolu rek, jàppale leen ma.
Gis nga problème bii nii Sénégal bi dund temps yee, am na 2 mois ci ginnaaw, boo leen xale xoolee daloon na Congolais yi, xawma Ivoirien yi, même seen activistes yi ñoo ko def ca seen marché ba. Ñooñu ñëwuñu inscrire, dañoo ñëw inscrire fay seen xaalis ci marché ba. Seen activistes yi ñoo ñëw foofu sëppal leen, yuuxu leen, teg leen lu metti comme li ñu teg sénégalais yi, ba pare di leen filmer ay maire, toroxal leen bañ ne tott. Ba maire ba ñëwee di wax, maire bi mu ñëwee da leen ne ñii dañoo fay parce que dañoo def inscription, ñii ñëw def inscription fay, mais lu nekk la ñu yàq seen maire bi. Pour wala genre ñoom kayloor yi ñoo fa nekk di dem ci place yi di filmer nit ñi, di leen di saaga, di sonal doomi étranger yi fa nekk.
Non, dimbale ma, dimbale ma, wuy ma s'il te plaît, buñ tudd benn tur, buñ tooñ kenn.
Waaw, maa ngi jégalu. Genre yooyu nag xeet yi rek ñoo fa nekk.
Kenn tur kenn, jàppale ma rek.
Maa ngi jégalu. Waaw, di moom la ñuy def, defuñu ko sénégalais yi de, bépp étranger noonu lañ lay def. Dañuy dem seen kii yi ñooy dem, activistes yi ñooy dem, seen tiktokeur yi ñooy dem filmer la, di la wax musiba. Bu ñu paree dugal ko. Maire bi bi mu ñëwee nee leen ñii dañoo fay seen xaalis, mais après beneen dëkk ba dañoo génn, ñëpp réagir, Yàlla nattu leen, weer leen. Teguñu si 2 mois ñuy laaj état bi, seen état bi nee na leen jox xaalis pour seen marché bi parce que amuñu lu ñu jaay. Xaj nañu ñee lu ñu jaay te ñoom amuñu lu ñu jaay. Benn banaana lañ fa teg ak benn kii saamu netatu. Mujj bi ñoom ñu taxaw seen état di kii seen état ne seen état ne leen jox xaalis pour ñoom ñu jaay. Kon ñoom ñii dafa am ci comme xeet yoo xam ne ñoom lii rek mooy seen liggéey. Liggéeyu ñu xëyu ñu gont, bu ñu xëyee seen téléphone la ñuy jël di dem ci étranger yi nekk foofu ci dëkk boobu. Man sama nijaay def na fa 40 ans, su ma waxee turam ñëpp xam nañ ko, 40 ans daaw la ñibbisi, Gabon gii la nekk. Mais dafa am xeet yoo xam ne ñoom ñoo fay nekk di sonal nit ñi te bariwuñu benn, matuñu sax 10 personnes, di jël seen téléphone di filmer ni di toroxal nit ñi. Loolu ñëpp a ci war a kaas. Ambassadeur Sénégal bi na ko ñëpp dénoncé, na ñëpp dem ci ambassadeur Sénégal. Kon ko ba ñu demee ci ambassadeur foofu di wax di ko, mais nañ dem ci ambassadeur Sénégal bi nekk foofu, na fa sénégalais yëpp dem def fa seeni vidéo dénoncé leen.
Nañ leen dénoncé ambassade yi nekk foofu Sénégal, parce que bu fekkee dañ laa jox mission ne la dama liggéey pour aar sa doomu dëkk, te yow pour nga sekk tànk sa problème la, mais nañ la fa jëlee. Ne Sénégalais yi moom ay mbokkam ak yëpp, képp ki képp nga xam ne doomi aadama nga, nañ ñëw fii si ambassade Sénégal bi ak ambassade Sénégal bi nekk Gabon, am nañu droit suñu territoire la dugg foofu noonu, kaas fa, réagir fa. Ambassade bi tant que filmé wuñu ambassade Sénégal bi foofu réagir, duñu réagir, patt la ñuy def. Nañ leen dénoncé, jéebaane, ndax sénégalais jéebaane la xam, nañ jéebaane suñu ambassadeur yooyu duñ fa teewal. Ma bàyyi keneen jël Saloum, merci.
Merci beaucoup, kàddu am na solo, macha Allah. Diouf ambassadeur, am nga 5 minutes, bisimilah.
Ah ok, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar baax. Saloum, maa ngi leen di ziar baax, sama frère bi, mbaa yaa ngi am jàmm. Waaw, avant tout damay laaj benn message quoi, di wax sénégalais yëpp nañ jàppale suñu frère bi nga xam moom moo nekk Gabon. Parce que na ñëpp xam na ne bépp sénégalais bu am problème si àll bi rek, maanaam dafa war a mettre sénégalais si képp kuy sénégalais ngay nga nekk étranger quoi. Parce que kii maanaam buñ déggee kaddu yi, dafa doon nit koo xamante ni dañ koo jaay doole, parce que maanaam wan ko ne ko yow maanaam mënoo doon gabonais. Maanaam si man boog si li ma dégg seen wax. Léegi nag moom li nga xamante ni moom la ko droit may, def na lépp, yor na ay papiers yoo xamante ni lépp c'est complet. Léegi nag ñoom ñoo ko bëgg a jaay doole pour récupérer li nga xamante ni moom mooy ak benn kër bu mu jëndoon. Loolu moom vraiment gouvernement Sénégal dañu si war a jóg pour ñu jàppale ko quoi. Parce que lii nii maanaam bis bu jàllee rek mën nañ ko tegaat beneen Sénégalais bu nekk Gabon wala beneen Sénégalais bu nekk feneen. Kon lii nii gouvernement bi ñoo si war a jóg bu baax a baax. Aussi maa ngi lancé benn message Sénégalais yi nekk Gabon aussi, il faut que ñoom tamit ñu jóg, ñu dem seen ambassade bi nekk biir Gabon pour que ñu manifester, pour que maanaam ambassade bi nekk Gabon bu sénégalais yi ñu mën a jàpp si lii quoi. Parce que lii du affaire bu ndaw, maanaam ñoom dañ koy jàppee affaire bu ndaw, mais du affaire bu ndaw. Tey jii c'est la première fois ma ñu soog a dégg ji ne am na benn banque gabonais bu nekk Sénégal. Xoolal loolu, kon gabonais yi dañ leen a yaatal Sénégal, ñu nekk fi si jàmm, di liggéey si jàmm ak salaam, kenn kenn sonalu leen. Te à Sénégal ñëpp xam nañ ne ab sénégalais nit ku baax la. Sénégalais du xaste, du saaga, sénégalais du beddi. Maanaam beneen képp ko ji muy beddi nekk bi Sénégal, xamal ne kooku maanaam ak sénégalais des na. Mais képp ku sénégalais du bedd, du xalaat ab étranger sax moom lay jël taf ko ci boppam que nit ki nga xamante ni moom mooy sénégalais. Kon yaakaar naa ne bu ñu amee benn suñu doom boo xamante ni dafa nekk Gabon, ñu bëgg koo jaay doole aussi. Maa ngi dégg Saloum say wax ne nga dafa takk jabaru gabonais aussi, ay doomam ñëpp juddoo fa. Kon yaakaar naa ne kii nii maanaam doole ñu ko mën a jaay, maanaam woote mën a nekk. Man damaa yaakaar ne sénégalais yi fi nekk ñoom ñoo yi nekk Gabon ñoo boolewu doon benn rek. Tey bu ñu boole woon doon benn, yaakaar naa lii mën na leen a bañ a arrivé. Est-ce que tu vois, bi su sénégalais yi boole woon doon benn, ñu jàpp benn sénégalais, ñu yóbbu ko Sénégal yëpp gën a taxaw, ñu xam ne kii am nay mbokk, yaakaar naa lii kenn du ko teg. Te ñun ñu ngi ñaan suñuy autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite suñu Sénégal, vraiment nañ ñu jàppale si maanaam problème yu mel nii, parce que dal nañu suñu benn rakk bu ñu koy wax booy boobu sant Touré, ñu ray ko si fee si Gana. Kon yaakaar naa yu mel nii, wax dëgg Yàlla, suñu autorités yi dañu si war a jàppale bu baax a baax. Saa bu ñu laalee benn sénégalais rek, maanaam sénégalais yëpp seen xol day yëngu en tant que sénégalais. Mais dafa am ñoo xamante nag saa bu ñu laalee benn sénégalais, ñoom dañ ciy kontaan quoi. Ñoom man gis naa loolu. Mais incha Allahu rabbi, Saloum, combat bi nga nekk, Yàlla na suñu boom taxaw, Yàlla na suñu boom suturaal nga am si ndam, parce que dëgg rek nga fi nekkal, te sénégalais yi nga fi nekkal, nekkuloo fi keneen. Est-ce que tu vois, sénégalais yi nga fi nekkal, dëgg rek nga fi nekkal. Te ñu ngi ñaan suñu mbokk sénégalais yëpp jóg leen ngeen jàppale suñu frère bi nga xamante ni moo nekk Gabon, ñu jàpp ko ci loo xamante ni dañ koo jaay doole pour que mu génn fa mu nekk. Parce que sinon buñ bàyyee lii, buñ bàyyee lii, maanaam sénégalais yi ba fépp sénégalais nekk rek mën na fa am problème. Te moom avant muy jënd terrain bi, maanaam dafa jënd terrain bi, après ñu doog indi loi bi. Kon yaakaar naa moom normalement moom loi bi war seen bokk, mais comme dañoo xam ne moom peut-être sénégalais la, moo tax ñu bëgg ko daa jaay doole. Te jaay doole googu incha Allahu rabbi du am, parce que ñun sénégalais yi dinañ ko taxaw comme yow Saloum ni nga taxawee di ko taxaw noonu. Te maa ngi lancé sénégalais nekk Gabon, s'il vous plaît, génn leen ngeen jàppale seen frère bi nekk Gabon, parce que amu leen kenn ku dul moom, te yéen a fa bokkandoo nekk, te li ko dal mën naa dal gënal. Merci beaucoup Saloum.
Merci beaucoup. Avant may jox, xam naa Mame Miranda nekk fi, avant may jox immédiata, dafa am leen lu ma leen bëgg a xamal, muy buruxlukat yi. Est-ce que xam ngeen ne yéen ak ñooñu noonu di jaay doole suñu frère boobu yéen a yem? Xam ngeen loolu? Gabonais yooyu noonu di jaay doole sénégalais yooyu noonu, Yéen ak ñoom, yéen ñi nekk Sénégal di def noonu, yéen ak ñoo yem. Combattre leen ci jaamu Yàlla bokk. Barke alxuraanu karim. Man ngeen fi nekk nag, xam nga, di jéem a buruxlu, mais man damay di wax li ngeen di dégg. Yéen a yem kiif kiif, amul lu leen utale. Vous êtes pareil au même. Parce que da ngeen a jàpp ay doomu jàmm, di leen jéem a xooxatal, di leen filmer, di leen envoyer, ñoom tamit ñu def la même chose. Après vous croyez que ne réciprocité boobu noonu instant ñan ñoo ko créé? Am ngeen ci part de responsabilité. Yéen ñooñu am ngeen ci une très grande part de responsabilité. Parce que li ngeen di wane ci seen dëkk, ñoom tamit seen doomu dëkk yi nekk feneen, c'est ça qui montre que ne carrément sécurité bi ngeen jàpp ne yéen a ngi koy am seen biir dëkk, am na seen doom yi nekk fa yoo xam sécurité boobu mënuñ koo am. Bés bu Guinéen attaqué Sénégalais biir Guinée, jàpp leen ne yéen national si soi-disant xénophobe yi nekk fii, yéen a tax ñu attaqué leen, parce que yéen leen di attaqué fii. Depuis le début ñu ngi wax, man def naa fi ay vidéo wax, def fi live wax, arrêté leen li ngeen def. Mën ngeen a xeex seen xeex, teg ko ci ay principe, mais pas di attaqué doomu jàmbur. Abdourahmane, boo waxul xam-xam da ngay def demande nga yéeg nga jàkkaarloo man nga wax xam-xam. Si tu es homme, bu fekkee ne yow am na ñaari bagage yi lang sa suufu tànk yi, defal demande nga yéeg ñu jàkkaarloo homme à homme, nga wax ma wax, ñu xool kan mooy mujj wàcc. Bu fekkee aw ma xam-xam. Lu fi créé genre yi, lu tax suñu frères yi mënuñu am jàmm ci biti, yéen la. Parce que Sénégal li musu ko am, problème yi musu ko am. Musoo dégg ñu ne Gabonais tey instant ne jàpp na Sénégalais def ko lu mu koy def ci dëkk, musta am. Mais bi ngeen commencé seen affaire yi, xanaa xam leen ne ñoom seen déyu dëkk yi dañ fay nekk. Si dama impoli ba dof. Ku ma jaay yar rek ma wan ne maa la gën a yaru, mais ku ma jaay réew ma tontu la ci ay kaddu yoo xam ne après di nga toog ay fan doo nelaw. Parce que boo toogee boo gisee benn vidéo rek da nga xalaat ne Saloum waxoon na ma lii. Dama ne ngeen jéem a respecté doomu jàmbur yi nekk ci biir dëkk bi pour seen doomu dëkk yi ci biti ngeen mën leen a protéger. Tubaab yi amuñu problème parce que yéen amu leen problème ak tubaab yi, amu leen problème ak chinois yi, amu leen problème ak naar yi. Mais noir comme vous, pays africain comme vous, moom ngeen amal problème. Ñooñu ñoo leen di déranger, mais doom der bu ñuul, doom der bu xees déranger wu leen. Kon boo attaqué doomu jàmbur, préparé ñu attaqué sa doom, parce que yéen a tax ñuy saaga suñu kilifa yi. Taf ngeen fi ay kilifa jàmbur saaga leen, ñoom ñu tax suñuy kilifa saaga leen. Après ngeen taxaw naan gis ngeen li ñuy def, dañuy taf suñu kilifa yi, diw ak diw ak diw, gis ngeen leen li ñuy def. Te yéen a njëkk a taf seen i kilifa, taf seen i imam, taf seen i leader, saaga leen. Kon bu ñu tafee seen leader, yow instant lan nga war a wax? Tey kii am na problème tey, yéen ñu ci bari da ngeen a kontaan, yéen ñu ci gën a bari da ngeen a kontaan, da ngeen a bég, parce que xam nga ma leen bëggloo, parce que ñu ngi toroxal sa doomu dëkk ci biti pour yow tey instant yow tamit da ngaa waroon def pareil. Te ñun duñ ay mala, ñun ay nit lañ, on réfléchit. Sénégalais ñëpp xam nañ ko ci civilisation, Sénégalais ñëpp xam nañ ko ci correct, Sénégalais ñëpp xam nañ ko ci respecté loi wu jàmbur. Sénégalais fu mu dem buñ ko laajee ay papier da koy respecté, moo taxoon monde bi yëpp respecté ñu. Néew na nga dem France gis ay sénégalais yoo xam ne dañ leen di kat ci mbedd yi, di leen di def yenn def, wala ñuy wuti ji liggéey, ñu leen di jaay affaire yi. Bu xoolal néew na ci. Dañ ko bañ ba seen doomu dëkk buñ ko jëlee teg ci ay naar, après sénégalais la ñuy préféré, parce que nee nañ sénégalais dañoo jub. Kon bu ñu demee ba ay boy yoo xam ne puusuñu paasuñu génnuñu Dakar, wala bu ñu génnee Dakar Mbuur lañ dem sorti, Mbuur lañ dem sorti, Saly lañ dem sorti, wala ñu dem Tubaab Jalaaw sorti, yaakaar ne foofu la Sénégal yem, nekk Dakar yaakaar ne Dakar Sénégal la yem, yaakaar ne Sénégal Dakar la yem. Te ñun Yàlla dimbali ñu ba génn nañ, xam nañ yeneen réalité yi nekk feneen. Kon respecté leen nit ñi, ngeen respecté doomu jàmbur yi, pour suñ doomu ci duñ doom yi nekk ci biti ñu mën a am ñoom tamit benn sécurité bi. Ñu loolu lañ leen di wax, ngeen bàyyi seen xénophobie bi, dégg ngeen. Ema Diatta, bisimilah, wala ma jox ko wax dëgg.
Ba xoolal, 2 minutes rek laa soxla. Saloum, xaaral, sinon di nga vider compte bancaire u Venom, parce que fi mu nekk nii dëgg yi ngay wax nii moom la mënul toog muñ ko. Mu ngi tëb di dal ndax ay dëgg ay bal ngay wax. Mais ñi ngay waxal ni ñoom ñoo yéegal Gabonais yi il y a 2 mois de cela, fekk Gabonais yi am problème ak yeneen suñu yeneen ressortissants yi, ñu yéegal leen seen panel di leen naan di leen tàccu, waa li ngeen di def nii dëgg la, noonu la. Donc ñoom lu ñu fiy mën a wax tey jii lu crédible, mënuñu wax loo xamante ne ñoom crédible na suñuy bët, suñuy nopp en fait, ndax ñoom ils sont dans le même sac que ces nationaux, que ces xénophobes là. Et que xénophobie fi mu mënti nekk, suñu combat bi lu tax ñu porte ko, c'est à cause de ça. Sénégalais fu mu nekk, fu mu mën a dem, qu'ils se sentent à l'aise, parce que ñi fiy ñëw aussi ils doivent se sentir à l'aise, am les mêmes droits que yi nga xamante ne étranger bu nekk war nga ko am.
Moo tax ñu leen di xeex yéen xénophobie, parce que baaxoo leen ci dëkk. Mooy indi genre cas yi nga xamante ne maanaam Thiam mu ngi ci dëggam, ñu jàpp ko, dóor ko, xoxatal ko, jaay ko doole. Lii la rek, te lii la ñuy xeex ci yéen fi mu nekk nii, te incha Allah duñ leen bàyyi, duñ leen wàcc. Vous serez l'exemple qu'il faut donner à ces Gabonais xénophobes. Maa leen ko wax léegi. Dafa am lu am ba des. Saloum, gis nga américain boo ko laalee, que ça soit mu nekk binational wala mu nekk rek américain, mais da ngay gis américain kii nu mu tuddati sax, seen autorités yi dañuy jóg porter affaire bi. Nga dem France, même chose. Ndax Karim Wade tey jii binational la woon, mais quand il fallait aujourd'hui se lever, la France s'est levée pour le défendre. Loolu la ñuy ñaan suñu autorités yi, ndax kii fi mu nekk ni binational la, parti sénégalaise am bi nga xamante ne am na ko la ñuy ñaan ñu protéger ko par rapport à ça. Loolu man laay ñaan, parce que gis nga Gabonais yi, ils ne sont pas à leur premier essai. En 2007, si je ne me trompe pas, defoon nañ ko. Seen président jëloon na ay sénégalais ñi am papier, ñi amul papier yëpp, mu delloo leen Sénégal. Mais bi ñu defee enquête bi ak Abdoulaye Wade, bi ñu defee enquête bi gis ni kii vraiment dañ leen jaay doole. Xam nga lan la ko Abdoulaye wax Abdoulaye Wade li mu ko wax, nee na ko carrément: gis nga sama doom yi, boo leen delloowul damay jël sa doom yi ñi nga xamante ne ce sont des étudiants au Sénégal, delloo leen au Gabon sans pour autant ñu am seen diplôme. Ci la ñu te ci la ñu dalaat, xam nga, calmé wu. Il faut cette réciprocité là avec ces gens là. Man loolu laa am pour wax. Merci.
Merci beaucoup Emma Diatta, kàddu am na solo, wax dëgg, bisimilah.
Waaw, nuyu naa leen info ak ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf. Dama bëgg a aller plus vite. Sànq da nga wax wax ju graaw info, nga ne ñan ñoo jël vidéo du am ku ñu dóor, après kii ko envoyé ko sur la toile. Mais loolu c'est archi grave. Ah, yéen xanaa xamoo yéen doomu sénégalais yi ñi ngi ci ay expatriés lañu, ay expatriés lañu. On est partout dans le monde. Li ngeen di def, c'est très dangereux. Bu leen ñu fi yeewal Sénégal, Mauritanie de, on n'a pas besoin de ça. Dëgg la nag, man damay wax sénégalais yépp, képp ku nga xamante ne bu fekkee ne amoon nationalité, yow du doo doomu dëkk boobu. Su la bu fekkee ne doomu dëkk boobu lu mel ni Gabon, su la neexee mun ngaa jënd sa terrain. Li ñu def Thiam du yoon, parce que Thiam, il a une partie sénégalais ak une partie nag sénégalaise ak une partie gabonaise. Donc lu tax ñu koy teree jënd kër bi ko indil ay problème? Loolu kay gabonais entre gabonais la, waaye du sénégalais entre gabonais, qu'on se dise la vérité. Mais nag maa ngi wax suñu mbokk sénégalais yépp, képp ku ci bëgg a jënd ci terrain, ah, comme ñun ñi ngi kaas ni que étranger warul am kër, terrain si suñu biir dëkk, ngir Yàlla war a sul, dem leen ba seen dëkk ngeen jënd foofu seen terrain, am fa seen kër mu nekk à kii.
Non, terrain bi Wax dëgg, terrain bi ay turu doomam ñoo fa nekk, te jabaram gabonaise la, ay doomam ay gabonais lañu.
Waaw, je sais, moom il est sénégalais.
Kayit gi seen tur la nekk.
Moom il est sénégalais gabonais, il est gabonais, sénégalais la, gabonais la. Donc il est gabonais, am na partie gabonais, moom am na droit. Mais damay ñaan sénégalais yépp, képp ko bëgg a tabaxati, demal ba sa biir Sénégal nga tabaxee ko fa, nga xam ne du am benn problème. Parce que lii ñu commencé bëgg a def ci dëkk yi, vraiment fu muy jëm du neex. Parce que man gabonais yi moom ni ñu jóg tey moom jaaxal na ma. Te yéen ñu yéen a gën a fainéant. Gabonais du liggéeykat, ay fainéant ngeen. Yéen da ngeen foo ne àddina moom solu la ak làqi tubaab, dawal oto bu rafet, da ngeen bëgg lu yomb. Moo tax sénégalais yi ñëw foofu di liggéey. Léegi nag mënatu leen koo supporter, ngeen nekk fa di bundu xataal sénégalais yi. Di waxaat encore une fois, jël leen seeni Gabon, sénégalais yi nekk Gabon, jël leen seeni devant, bu leen dara bett, parce que ay dof te nag benn xal benn affaire am na. Loo leen def sénégalais yi nekk foofu Gabon, na ngeen xam ne gabonais yi ñi ngi biir Sénégal, ñi ngi biir Sénégal. Sànq maa ngi dégg ngeen ne gabonais am nañ fi banque. Waaw, comme marocain yi ni ñu fi amee banque rek. Li moo waral tax tey ñu war a am suñu ay banque 100% sénégalaise, qu'on se dise la vérité. Dégg nga, ñu dooleel leen, ñu mën a dem de l'avant. Loolooy wax ji, loolu laa amoon lu ma si doon yokk, que li tooñ nañ ko, te vraiment ku ko mën a jàppale nga jàppale ko. Waaye tamit na nga xam ne c'est le gabonais contre le gabonais, contre les gabonais. Waaw, man noonu laa ko jàppee. Ko am na benn partie bi nga xamante ne il est gabonais.
Kii info, ma leeral foofu tuuti.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Ma leeral foofu tuuti. Moom dafay juddoo, yaayam sénégalais la, papam sénégalais la. Ci loi réew bi, boo fi juddoo am fi kër, Boo amee 25 ans, à partir de 25 ans mën nga def sa procédure pour am nationalité. Na procédure boobu la topp ba am nationalité réew mi. Ay doomam ñoo nekk moitié gabonais, seen yaay moo nekk gabonais ak sénégalais. Bi mu jëndee kër gi, ci turu doom yi la ko def. Boobaak léegi mat na 7 ans. Loi bi nga xamante ni nee nañ gan mënatu fee am kër, biñ ko génneeg léegi matul 6 mois, donc concerné wul loi bi. Problème bi, ñoom dañ ne ab village la boo xamante ni si seen maam yi ñoo ko moom, seen maam yi ña nga fa tëdd, mais dañoo préparé combat bi ba keroog bi ñu demee, ñaar yoon lañ fa dem, waa ji ñëwu fa. Ba keroog samedi bi ñu fa dajeeg waa ji, influencé nañ réew mi yépp, wax fenal waa ji ne dafa corrompre juge yi, fenal waa ji ne dafa corrompre gendarme yi, fenal waa ji ne dafa jënd terrain boo xamante ni si ay bàmmeel ñoo fa nekk, filmer bàmmeel yi fa mu nekk, taqale ko ci seen vidéo yi te bokkul. Préparé waaj ba bi waa ji jaaree ci géej gi di ñëw, ñoom ñu ngi koy filmer ba ni mu taxawee. Su ma juumul, envoyé naa la yenn vidéo yi. Léegi njëkk boobu ñu ko njëkk ci panel yi, activistes yi def ci liggéey boobu noonu, moo tax tey mu am problème bi, te moom xalaatul woon loolu. Bi muy ñëw pour ñëw nettoyer terrain bi la taal, jox ouvrier yi ñu lekk mburu, mu ngeek ay mburoom ak lépp. Tey saagam bi defoon xaalis, jël nañ ko, jël téléphone am ba pare sosal ko sos yu rëy. Te tey bu amoon taxaw bi war, lii du am. Man loolu mooy sama problème. Am na ko doon wax sénégalais yi booloowuñu, waaju ñoo booloo. Fii bu sénégalais yi dajee rek, màggal a am wala nit dee wala gàmm. Boutique bi daan du ma tëj sama boutique di dem, sama yoon nekku ci. Menuisier bi loolu lay wax. Te ñoom ñëpp ñu ngi leen di ronkat benn par benn. Nee naa la démb cinq ñu nga fa yoo xamante amuñu ku leen taxaw. Caam lu mu dee dee ay mbokkam ñëw nañ, lu mu dee dee man ñëw naa indi ñeneen, mais ña fa nekk te amuñu ku leen taxaw nag. Te en général sénégalais bu ñu fi bàyyi da ngay faatu. Ah, ñun fi ñu dëkk, ndox benn yoon lay ñëw ci semaine bi, ñu duy suñuy ndox garder. Courant ba fii may waxee yow ni dafa coupé. Ki nekk ci kaso bi fu muy jëlee ndox? Fii may waxee ak yéen nii, courant daa coupé, as 24 courant day coupé. Ki seen kaso yi amuñu ndox ci biir. Loolu moo ma jooyloo démb. Waa ji nee na ma billaahi ndox mi may naan mënoo koo sangoo. Olof la ma ko wax. Sa waay dimbali ma, jox na ma ay numéro mbokkam pour ma woo leen. Ne dafa gum na un an gisul kenn ku ko seet si, mu ngi mel ni bant. Bind nañ ambassade, nangu faa dem, nangu cee laal, nangu ci def dara. Man mënuma comprendre loolu. Thiam, xam nga am na ay mbokk yi waa réew mi yu fi ne, dinañ ko seet, dinañ ko jox ndox. Man dinaa fa dem, keneen ak keneen dina fa dem. Mais ñaata ñoo ne ci kaso bi ay sénégalais yoo xamante ni si ay xeex moo leen fa dugal, xeex wala mu liggéey, liggéey bi tardé, borom kër gi ne léegi da nga may delloo sama xaalis lépp li ma la joxoon, fekk waa ji dépensé na xaalis bi, jaay la oto, xëy suba bëgg koo récupérer, nga bañ ñu yóbbu la, doo wax. Loolu moo fi nekk, ah, loolu moo fi nekk. Nga def ak accident nit mu wàcc otoom ñëw dóor la ba ngay bëgg a dee, ñu takk yóbbu. Léegi ñun bu ñu bëggee toog ba ñu ronkoñ ñu ba ñu jeex noonu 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 noonu, fu ñu jëm? Tey su ma génnoon laa la wax ne justice pour Thiam, wala ma dem ambassade, suba suba ñu jël si ma, sama peine mooy gën a kawe penu Thiam. Dañ may tëj, du ma wax. Loolu moo fi am, loolu la ñuy dund te muy dëgg gu wér péng, kenn du ko dindi. Di nga nekk sa kër nag di liggéey ko wàcc, yaa ngi yaakaar ne yaa ngi ci jàmm, mais nekkoo ci jàmm. Plus de 20 et quelques sénégalais tëj nañ leen fi ndax lan? Non assistance une personne en danger. Waaye léegi yow yaa ngi yor sa boutique di jaay, magasin yi rang nii, ab benn bandi génne fële paakaam ñëw jamate nit mu dee. Ñu ne yéen ñii ñëpp dañ leen di tëj ndax lu tax bi mu yoree paaka bi di ko jamate génnu leen intervenir. Billaahi, ëpp na 20 et quelques sénégalais ba ñu woo ci autorité sénégalais yi jooy ci bay bëgg a dee, lu ne ñu def ko pour ñu bàyyi leen. Villa artisanal Aliou Sow Dunguru moomu nekk Sénégal fa la nekkoon. Villa artisanal, loolu ñëpp gis nañ ko, ñu jooy lu ne ñu wax ko, ñu tëj leen ay weer lañ leen tëj. Ay kilifa seen yoon nekkul ci xeex bi, seen yoon fekke wuñu ko. Ñii ñu ngi seen biir bitik, ñu ne lu tax bi waa ji génnee paaka di jam kii, lu tax yéen ñëwu leen téye waa ji ku yor paaka di jame? Tëjuñu ko yor paaka bi di jame. Ñu ne ñoom ñi doon ñi nekkoon ci alentour bi, non assistance une personne en danger. Léegi ñu ne ñun am nañ fi ay ambassade, am nañ fi ay consulat, yoruñu fi dara.
Bu ñu mësaan a woote kayit ne dem leen ci seen ambassade yi ngeen bindu ji. Saalum, man lii man maa ko dund de. Nga dem da boobu maa ngi yor sa da ngay dem pour bindu ji. Saalum, am na loo mënu ma ko wax sax sa live bi. Billaahi wallaahi taalaahi, man dem naa ba ñu ñëpp am carte d'identité, 2 ans may doog a dem wuti carte d'identité. Ndax lan? Jour boobu dama noonu a def musiba ngir benn kàddu bu ñu ma wax ci sama biir ambassade. Man Saalum, dañ naan ku joxewul 30 000 duñu la remplir le dossier bi tax nga war a dem wuti ji kayit. Saalum, pour ñu yab la ci oto bi faaw nga fay, jël yeneen doomi réew di leen dugalal seeni dossier, bàyyi sa doomi réew. Am na fii Saalum, ça c'est une honte. Ñun jaratuñ dara ci àdduna bi. Lii la ñuy dund ci réew mi tey. Koo fi joteel man la boo génnewul, bu say mbokk génnewul xaalis bu weex tàll, ci kaso bi nga jëm, te boo fa demee fa ngay des. Merci beaucoup Saloum.
Man de instant bi moom, très très sincèrement, man xamatuma lu may wax quoi, parce que li nga xam ne moom lay Sénégalais di dund ci sous région bi, c'est tellement difficile. Xam nga aussi tamit man mënuma wax kenn ne ko jóge leen foofu ngeen ñibbisi, mënuma ko wax kenn, parce que nit ku ne fa nga nekk di fa amee sa gagne-pain, di fa yore sa famille, man mënuma wax ne la ñibbisil. Mais pour vous dire vrai, dëkk yooyu noonu, barke Seydina Mohamed, yéen a gën a xam ne talengu Sénégal benn amul xaalis, ñaar mooy amu leen sécurité. À tout moment même man ngaa nekk ci yoon, ñu fekk la fa teg la loo xam ne après da ngay tëj ci kaso bi. Te man li tax ma def vidéo bi nii, y a des Sénégalais yu nekk ci sous région bi tey ñu ngi ci biir kaso yi, seeni famille xamuñ ndax ñu ngi dund, xamuñ ndax dunduñ. Barke alxuraan, seeni famille xamatuñ ndax ñu ngi dund, xamatuñ ndax dunduñ. Jékki-jékki nañ déggatuñ leen, jékki-jékki nañ déggatuñ leen. Pendant ce temps man dama naan ñun suñu consulat yi ak ambassades yi ya fa nekk, ñoom kon lan moo leen fa taaj? Waxuma la amu fa ay étranger yu ay Sénégalais yu fa am teraanga de, ngir yàlla ak yonent bi. Gis nga bu may wax samay wax, yéen ma dégloo xel quoi, te bañ dama génn dégloo gémmiñ, gémmiñ du dégg, da ngeen may déglu. Fépp foo gis ñu ci am difficulté, ñi nga xam ne dañoo nekk ci confort taxul ñuy wax. Man ku nekk ci confort li jëntiwuma ko, sama yoon nekk ci, parce que mi ngi ci confort am, kooku mi ngi ci sécurité, am na xaalisam, mi ngi ci sécurité am. Mais man kii tax may wax mooy ki amul xaalis ba pare nekku nekk insécurité ba pare, wala ñu tëj la ci kaso bi tey, say waa kër xamatuñ tax yaa ngi dund. Man ñoo tax may wax. Kon bu leen ma dugal ci lële, ñooñu noonu nga xam ne instant toll ci ay difficulté lañ fa nekk, nañu ñibbisi. Waxuma ñu nekkul ci difficulté de, ñu nekkul ci difficulté, il se peut que yàlla mi ngi tudd seen wërsëg foofu, mais ña fa nekk nekk ci ay difficulté, ñooñu laa wax. Bu ñu amee porox ndoll pour ñibbisi, bu leen sóoraale ay non dem naa, bu ma ñibbisee dañ naan indaale wul dara. C'est que c'est-à-dire problème mu Sénégal loolu la. Problème mu Sénégal mooy ay affaire de sac, ay non c'est que c'est-à-dire ay non bu ma demee dañ naan aw ma. Da ngay dem sax Europe di fanaan ci mbedd mi, sedd bi di la rey, nga dem ba am dépression, ba am problème, am possibilité woon pour ñibbi, nekk ba nga amee possibilité pour ñibbi, ñibbi woo. Mais gàcce nga naan bu ma demee damay am gàcce parce que sama yaay dafa nekk, sama wujju peccoon ko bàjjan, sama maam ba fa nekk. Non, dama ko waxoon ne ko dama ko yóbbu Màkka. Non, lu tax tabaxulu ma suñu waa kër? Est-ce que yaay may sa bopp? Jom mooy tukki, mais fullaay ñibbisi. Bàyyi leen di sóoraale nit ñi. Bu ngeen di dem, seen bopp a tax ngeen di dem pour am dara, mais nit taxul ngeen dem. Da ngeen di dem pour dund ci confort. Bu ngeen demee gisu leen confort boobu, dellusiwaat leen, ngeen recommencer à zéro. Quatre séjours yoo xam ne bu ci nekk dina jar ay 800 et quelques mille ba fii 1 million. Boo ko lijjantee ba am xaalis boobu, envoyé ko Sénégal, mu jiitu la, nga ñibbisi, am loo fi investir. Mais nga toog foo xam ne à tout moment mën nga am xaalis sax ñu jékki-jékki rey la, mën nga am xaalis ñu jékki-jékki nangu ko dugal la ci kaso bi. Des fois dañ duñ liggéey, ñoom ils passent tout leur temps dans les capaladrons.
Passent leur temps dans les capaladron. Seen jigéen ñi ñoom ñaar ma gën a xam. Ñu ngi ci naka su dul noonu. Man amoon naa papa ju fa nekk, nee na instant nii booy tëdd guddi da ngay jël ay dàllu jigéen teg ko sa buntu néeg. Sinon xale jigéen dañ lay fëgg guddi këng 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 ñëw dugg, yéen ma gën a xam. Boo demee ba gis loolu, xam na ñii tey ci cabala dono bi lañ nekk, sañse def teg seen loxo ak seen i tànk, xaar étranger bu am ñu dal sa kaw, jël sa alal, après taxawee ne dara du leen ci fekk bi. Attends. Ngir Yàlla ak yonent bi, et le courage de retourner au pays, ñibbisi waat. Jàmbaar daw dafa wuti doole, mais doole da ngay wuti, boo ko amul ñibbisil. Ñooñu jarul nga leen di tudd parce que ñoom dañoo kontaan ci lii. Ku kontaan ci lii moom woowu ma la ci combat bi. Man combat bi li tax ma jël ko tey parce que temps yi dama amutoon jot, moo taxoon waxuma ci woon. Mais comme que dugg naa ci, dina am ay sénégalais yoo xam dinañ nekk ci kaso bi, ndox mañ naan sax mënuñ koo am. Alors loolu fi wax léegi, am na ñoo xam ñu ngi ci kaso bi, seen i mbokk xamatuñ ndax ñu ngi dund wala dund. Ay jàmbur ñoo leen fay gis. Buñ demee ba génn kaso bi, ñu sànni leen ci biti nag, amatuñ paas buñ ñibbee, xamatuñ sax seen waa kër ci lan la ñu nekk. Ñooñu mën nañ fa dem ba amee dépression, di fanaan ci mbedd mi, doon dof yu jékki-jékki gaañu naka diw dee na, c'est un sénégalais, teg ko photo ko dugal ko ci réseaux sociaux naan diw daa dee, xool leen anee ay mbokkam, c'est que c'est-à-dire. Maa ngi jégalu bañ a guddal, ma jox commandant mu ñëw. Commandant ci am naa la, am nga 5 minutes. Je suis désolé, mais sénégalais da ngeen a bëgg a tukki te du ngeen tukki foo xam ne gars yi ngeen fa am jàmm mukk. Jëm leen dem Europe wala ngeen toog Sénégal, s'il vous plaît.
Info ziar, maa ngi ziar gars yi, ah maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Bon, juste man dama am lu ma bëggoon wax tuuti rek. Man problème yi gis ci sous région bi yëpp, dama koy jël taxañ ko, boole ko, def ko ci enveloppe, delloo ko suñu nationaliste yi, mooy les soi-disant nationalistes yi fi nekk topp Tahirou Sarr. C'est bien vrai que ci biir sous région bi wala ci yeneen pays africains yi y avait un problème lu ci mel ni Gabon. Gabon moom mosul am jàmm, mosuñ bëgg benn étranger, ñoom amul sénégalais, amul keneen, ñëpp lañ yemale. Seen population du ñu liggéey, bëgg lu yomb, ba pare lépp lu ñu mën di kii rek surtout ko étranger yi. Loolu moom yàgg na fa. Mais li ko gën a yokk nag instant yi nii ñu acharné wu si kaw sénégalais yi mooy les soi-disant nationalistes yi nekk fii nii, guddi bëccëg suba ngoon di saaga ay Guinéen ñoo xamante ni defuñu leen, waxuñu leen. Le problème c'est ça. Te li ma gën a métti mooy tout récemment gis ngeen lu xew Mauritanie, ñaata sénégalais lañ fa toroxal, génnee leen. Am na si ñoo xam ne sax fa lañ juddoo, ñooñu normalement dañoo waroon am ak kayit nekk ay Mauritanien, mais dañ leen génnee réew mi. Ba léegi gisuma benn nationaliste bu Sénégal wax si, du Tahirou Sarr mi leen jiite, du kenn, kenn waxu si. Gis ngeen Gabon la fa xew, gis ngeen tout récemment la xewoon fii, fàtte naa réew ma aussi lañ fa gis, gis nañ ko. Mais doo mës a gis kenn si ñoom yëkkati kàddu condamné wala wax. Ñoom daal toujours si Guinéen la ñuy wax quoi. Te nag naa leen wax benn affaire, Sénégal fii Yàlla xam na ne fu Sénégalais gën a am sécurité si àdduna bi mooy la Guinée fii. Gambie amuñ fa jàmm de, mosuñ fa am jàmm. Gambie mu ngi nii si biir CEDEAO la bokk, si biir Sénégal la nekk, mais sénégalais fa nekk dañuy fay alliance, dañuy fay lu ne la ñuy fay, dañ leen di sonal, lu métti lañ leen di teg foofu noonu. Te nee nañ Gambie si biir Sénégal la nekk. Mauritanie gii xam nañ lu fa nekk. Yeneen réew yëpp amuñu fa sécurité, amuñu fa jàmm. Guinée nag ngay gis sénégalais bu fa dem nekk fa, liggéey fa ba am xaalisam, tabax këram, su bëggee jabar ñu may ko mu toog fa, dëkk fa, am fa njabootam, uuf leen, kenn du ko wax sa bët xonq na. Tey lan moo tax nationaliste yooyu yu sénégalais yi taxaw fii nii nag naan dañuy xeex ak guinéen yi? Pourquoi? Xanaa ñemewuñ waa Gabon, ñemewuñ Mauritanien yi. Léegi ñoom fu ñu amulee problème, ñun suñu sénégalais fu ñu amulee problème foofu lañ bëgg a jël def ñooñu suñuy ennemi. Bés bu Guinéen jëlee seen responsabilité ne dañuy fayee ko, fan lañ jëm? Gis ngeen man mii di wax nii du ma dara de, tekkiwuma tus, ku tuuti laa, mais Yàlla xam na ni je fais partie des gens yoo xamante ni tey ñoom ñoo calmé booy Guinéen yi. Parce que am na ay moment yoo xamante ni info wax na ko fi léegi, am na ay moment yoo xamante ni ñoom dañ doon yëkkati ay kàddu di jéem a saaga suñuy sëriñ, di jéem a taf suñuy nit. Mais man bokk naa si ñu jël intervention ne leen bu leen saaga benn sëriñ fii, parce que sëriñ bu ngeen fi saaga ngeen saaga ñun. Sénégal da ngeen fi am ay mbokk, am fi ñu leen bëgg, am fi ñu leen sopp, vous comprenez? Te bokk naa si ñoo xamante ni ñoom ñoo fere loolu, ñoom ñoo tax Guinéen yi bàyyi di taf di wax ne leen ñun biir Sénégal dañoo régler suñu problème. Donc man dama bëgg ñu delloo suñu xel bu baax, ñu xam ne gis nga sa waay Afrique am na leneen luñ tal lu dul nekk fii nii ku nekk naan sama réew, sama réew, sama réew. Non, non, ñun dafa am leneen lu ñu war a incarner, mooy fu africain jógee ñëw rek, soo deful naka su dul noonu rek, c'est bon, mën nga liggéey, mën nga intégrer, voilà. Man info loolu laa amoon lu ma ci wax quoi, ma yem fii.
Waaw, asalaamaaleykum.
Comme info nekku fi, ma jël parole. Voilà, dafa am loo xamante ne depuis sànq ñu ngi wax noonu, mais bàyyi ñu si xel bu baax. Mooy Alou buy wax, parce que Alou moom foofu la nekk. Alou, il est trop proche si voilà, moom daal il est au cœur des affaires quoi. Donc pour man, Alou suy wax war nañ ko déglu bu baax, dégloo ko ak xel, parce que problème bi man léegi voilà du ma ko jàpp sax affaire de Gabonais wala problème bi man damay naan au niveau ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi foofu di représenter Sénégal. Mais problème bi loolu tamit waruñu ci wax. Loolu daal bëgg ngeen ñu wax nañ wax ci lépp, ñu bàyyi loolu noonu. Mais si bu dee dañ nar a wax rek ñu bàyyi loolu noonu, billaay jaratul ñuy wax. Mais le premier problème foofu la ñu war a njëkk du foofu rek, ah, dans tous les ambassades du monde entier dañoo war a xam ni ñii ñi représenté foofu ñooñu ñëpp ils doivent bouger. Dañoo war a def li nga xamante ne mooy seen devoir. Ñooñu bu ñu fayiree seen devoir rek, après day impacter képp koo xamante ne yaa ngi dund si différents pays boo nekk. Mais tamit gars yi waruñu mun a toog di seetaan nii tamit yeneen dëkk yi tamit, ay dëkk yoo xamante ay yu mel ni Gabon jàpp ay suñuy doomu réew di leen këlti këlti. Mais récemment lii jote woon xew, affaire marché yi fële na le, mais affaire étranger la woon. Daanaka bu amul sax sénégalais, au moins nit koo xamante ne responsable nga, boo defee sax benn tweet wala benn kii lancer message ne sénégalais yi voilà, respecter les droits de ce pays. En même temps aussi les autorités dinañ jël li nga xamante ne ñoom mooy seen voilà seeni précaution te bañ a tamit bafoué li nga loolu rek. Boo defee tweet ñoom seen bitim réew foofu noonu, ay Gabon yooyu, ñoom dinañ xam ñoom tamit ni ñu war a taxawee, parce que dinañ xam ni autorités sénégalaises yi ñu ngi suivre affaire yi de près. Yaa ngi comprendre? Influence politique dafa am, malgré que mënuñu ingérer ci li nga xamante ne mooy seen droit, parce que état Sénégal tey mënu ci lenn. Justice foofu noonu ñooy xool naka lañ koy tëralee, voilà, comme niñ ko waxee noonu. Mais du ma ne gars yi dañoo bafoué droit wam. Voilà, ñoom par rapport foofu noonu seen loi ak seen kii, ñoom ñoo xam naka lañ koy kiiwee, jugé nañ ko, bu dee daan nañ ko dañ koy daan. Mais mënoon nañ jël ay yenn devance. Man loolu moo ma metti. Ñii nga xamante ne ñoo ñuy représenter différents pays neen def seen waru gar, man ñooñu laay wax toujours. Voilà, bu ñu nekkee fii nii di wax, dinañ wax lu bëri bëri bëri, mais toujours dañuy ñëw si point boo xamante ne mooy fondamental bi. Voilà, ñii nga xamante ne bu dee ay rancuniers yoo xamante ne ñoo fi nekkoon démb, tey ñu bañ a def loo xamante ne mooy seen liggéey wala dañuy jël ay parti yooyu noonu, sachez que le mal est très profond quoi, parce que waruñu bàyyi yooyu noonu di seetaan noonu. Man loolu laa amoon lu may wax. Wasalaam, info ma wàcc suuf tàppate. Merci waa, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Allo, bisimilah, si dernier kàddu balaa maa def samay affaire man parce que.
Ouais, di wax ni képp ku am mbokk mu nekk Gabon, nga toog ay weer déggoo ko, dafa recherche ci moom ndax nekkul ci kaso bi wala faatuwul. Ndax fii bopp sa bopp bi moo ëpp, bopp sa bopp bi dafa ëpp te sécurité bi dafa jéggi dayoo. Souvent ñu jàpp ne nit dafa disparu, ñu wër ay ati ati at, fekk mu ngi ci kaso bi. Ma dellu di ko wax pour bépp sénégalais buy dund ci dëkk bi, da nga fàttali say mbokki sénégalais ñu ngi ci kaso bi te soxla nañ ndimbal, soxla nañ ñu leen jàppale, ndax amuñu avocat bu leen plaidel, amuñu kenn ku leen wutal maanaam lenn pour ñu am buntu sorti. Nee li ma gis démb, def naa fi 15 ans mosuma ko gis. Dama dem ba dama mujjee am problème mu bopp, sama bopp bi metti. Ka taxoon ma jóg dem fa, kooku dama ko mujj fàtte, kooku dama ko mujj fàtte. Ndax Sénégal tey da ngay gis sa doom nekk ci àll bi, nga toog déggoo ko, il est que nga lijjanti moom ci lu mu nekk wala dara, da ngay yaakaar ni daf laa abandonné wala dafa nekk ci leneen, fekk nekkul ci. La fii ñu nekk dañuy am problème mu courant, courant daa coupé, ndox ñaar yoon lay ñëw ci semaine wala ba am na quartier yoo xam 10 ans ngi ni amul ndox, te ci biir capitale bi la ne, ci digg capitale bi amuñu ndox, dañuy jënd ndox. Kaso bi da ngay gis ñu def weer ñoom du ñu laal ndox. Ndox mi ñuy naan daf ne ma carrément ndox mi may naan, billaahi wallaahi mënoo koo sangoo, gawuma ko. Benn waa ji ne ma sawaay, mu ne ma dee leen def visite ci kaso bi, sénégalais yi bari nañ fa de. Ñun ñii sax souvent association xaw ma ban bu indee ci la ñuy profité mën a naan ndox mu neex, ci la ñuy profité mën a lekk dara. Sardine lañ leen di jox ba léegi mercure bi dafa commencé yàq seen biir bi, mercure bi ci sardine bi dafa commencé yàq seen biir bi. Nañu gën a am ngor tey fàttaliku ne ñun ay nit lañ te kenn ku ne am nga bis. Xam naa ni ñu ci bëri ñu ngi may dégg.
Ndax souvent ñu woo ma, souvent ñu wax ak man, mais munuma ci dara. Saloum, munuma ci dara. Ñun man ndoxu robinet fàttalikuwuma fu ma ko naane, damay jënd ndox, ndax ndoxu robinet yi rek pour nga naan ko problème la, setul. Damay jënd ndox 1,5 litre bi 500 lay jar ci punkal muy liggéey. Ñaata litre nga war a naan par jour? Léegi yow ki ñu tëj ci kaso bi amul ndey, amul baay, amul xarit, kenn seeteetu ko, amul ku ko jàppale. Du état, du ñu, du ñoom ñi ñuy jox fi oto yi ñuy dawal, yor seeni kër, état di leen fay, wutal leen ay mbindaan, yor seen yaay, yor seen jabar, yor seen doom yi. Du ñu toog ba ni xaaral ñu dem ci kaso bi xool suñu mbokk sénégalais yi lan moo leen fa dugal. Dañ leen di fàtte complètement. Looloo gën a garaaw ci affaire bi. Du ñu toog ba seen xel dem ne ah fii kat am nañ fi ay mbokk Sénégal yu ñëw dañ leen tëj, nañ dem xool ndax lan lañ ci mën ñu def ko. Rawat na nag ñi déplacé wu ñëw ba ci ñoom ne ah kii kat dañ koo tooñ, këram la, mu ngi nii, vidéo yaa ngi nii, lépp a ngi nii, lan ngeen ñu cey dimbalee? Ñu ne ñoom mënuñ ci dara, ci réewu jàmbur ngeen nekk, da ngeen a war a moytu yenn yi. Loolu lañ lay wax. Ñoom daal ñuy xaar ku dee ñu dem jënd cercueil, cotiser benn 1,5 million dugal la ci kees gi yóbbu la. Te man Yàlla ma ci Yàlla musal. Loolu daal mën nañ ko. Bu weesoo loolu amuñu benn ndimbal, amuñu benn solidarité. Mani da ngay génn fajar di liggéey ñu agressé la. Légitime défense boo dof dofloo ba gaañ ki lay doon agressé. Non sa waay di nga liir l'heure. Nga jàpp sàcc, nga dof dof ba kenn dóor ci sàcc bi, nga yóbbu ko prison. Yow dañ naan dañ dem faji sàcc bi, ay waajuram ñëw taxaw ne moo gaañ suñu doom. Yow loo liggéeyam di nga ko ci dépensé wala ñu tëj la. Billaahi wallaahi taalaahi Saalum, maa ngi ay vidéo su ma la da nga ma alu yow léegi yow nan nga mën a nekkee foofu ba di fi def 10 ans wala alu yow dëmm nga wala jinne nga. Man damay toog souvent man di yeddaat sama bopp quoi, parce que dama naan Yàlla daal moo ma dimbali rek, man gars yi soxlaa guñ ma quoi. Ma ni agresseur bi yor na jaaseem daw wut si la, Yàlla dimbali la ba nga plaqué ko au sol, fente ko, nit ñëw dóor ko wala yow nga dóor ko. Non Saloum yow am nga problème, di nga ko yóbbul añ, di ko yóbbul reer. Blessure am yooyu day dem wut certificat médical am, bu fekkee gan nga laay wax de, yaa koy faj ba mu wér. Ba pare jour bu ñu koy jugé dañuy jugé waale yow gaañ yi ñu ko gaañ, boo moytul yow yaay tëdd place am. Donc Yàlla nañu Yàlla defal sutura waaye metti na.
Amiin yaa rabbi, kontaan naa ci yow, Yàlla Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Merci beaucoup.
La ko waxee jaajëf, combat bi sa combat la, famem yëpp ñu ngi lay dégg nag. Wax dëgg Yàlla envoyé nañ ma sax message tout à l'heure, ñoom it ñu ngi ci di daw ba léegi. Lii lañ lii daal la ñuy sàkku ci yéen. Lu ngeen ci mën rek ngeen def, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin amiin yaa rabbi, Yàlla na ko Yàlla sotti aussi tamit ci barke Seydina Mohamed, parce que aussi tamit Thiam moom sénégalais la, dañ ko jàppee comme sénégalais. Beneen bi ci des mooy man moom très sincèrement immigration en Afrique, man Afrique centrale, man boog dama part personnel, man sama xalaat laa wax ci man du ma ko def. Man boog dama part personnel du ma ko def, parce que lu tax du ma ko def? Boo réeree da ngay koo gis si yoon bi rek laaj ko ne ko yow fan nga nekk instant bi, parce que réer moom baaxul. Léegi migration en Afrique, surtout Afrique centrale bii nii neexul. Man nag képp koo xam ne da ngay ne naan def naa fa 15 ans, def naa fa 10 ans, def naa fa leneen, amoo fa soxna, amoo fay doom, ba pare bëgg faa toog jëmal fa kenn xamul, man dama naan ko carrément yow kat ah yaa ngi sa bopp problème. Dama naan yaa ngi indi sa bopp problème. Kii tey instant toll ni tooñ nañ ko, ñëpp xam nañ ne waa ji tooñ nañ ko, mais est-ce que amul keneen koo xam tey instant toll ni moom tamit jaay nañ ko doole comme nii, nangu alalam yëpp, tey seen waa kër tey gisatuñ ko, xamatu ci lu mu nekk, ma nga ca kaso ba toog, amul ko ko indil lekk, amul ko ko indil naan, ci lekk yi nga xam ñoom lañ fi indi ci lay profité di ray di ray pour mën a dund. Damay laajte rek, est-ce que amul koo xam ne am na àdduna li ci biiram laa wax, liggéey fa ba am alal, ñu wëlbati ko jaay ko doole ba pare tey sam dugal ko ci kaso bi, Seen waa kër naan ana mu wootee tul, ñii ñaan fële, ñeneen na noo dañ ko jox sëriñ bi, sëriñ bi naan deewagul, kii naan dee na suul nañ ko, kii naan ko nangam. Parce que sénégalais buñ jommee li ñuy njëkk a def mooy dem ci sëriñ ba. Dem ci sëriñ ma naan ko xoolal ma ndax dund na, mu naan boo ma joxee benn mbubbam ak mbubbu yaayam nangam sàngam, fekk na ay dóorkat lañ. Am na de, am na ñu ko mën, am na ñu ko mën di ko def, mais charlatan yi ci ëpp. Dañuy lekk sa xaalis te duñ la wax dëgg. Dañuy lekk sa xaalis te duñ la wax dëgg. Waxuma ne amul, am na, parce que xam naa ci dara. Mais ambassade yi seen liggéey yi ngeen war a def ci sous-région bi pour seeni doomu dëkk nekk ci jàmm, yéen a ko war a def parce que seeni responsabilité la ñu nekk. Fal bi ñu leen fal, bi leen président nommé, ngeen dem foofu ci ambassade ba nekk ay ambassadeur wala ngeen nekk fa ak consulat. Yéen tey sax li tax ñu fal leen mooy doomu dëkk ya fa nekk nu ñuy nekkee ci jàmm, muy nga nekk France, nga nekk Éthiopie, nga nekk États-Unis, nga nekk Gabon, nga nekk Afrique sax, foo mënti nekk ci àdduna bi, yow consulat bi ak nga xam mooy ambassadeur bi da ngaa am pour xam nombre de doomu dëkk bi nekk foofu noonu, ba ñoom bu ñu soxlaawee dara tey sam ci yow la ñu war a jubali directement. Mais foo dégg ci Sénégal consulat boo tudd ci monde bi ñu naan la am na problème. Foo dem ñu ne la kat carrément consulat yi da ngay toog 2 ans doo am li nga xam ne moom moo nekk, boo dugalee benn papier doo am, c'est que c'est-à-dire nanga waaw. Mais attends, attends, yéen à la fin lan mooy seen liggéey? Gannaaw boo bëggee ma jël la, xaw ma Saliba, boo bëggee ma jël la nga def demande. Sànq ba tey yaa ngi insistant urgence urgent urgent urgent, defal demande ma jël la tamit. Mais jël ma boo xam ne bu demee wër la ci commentaire, bu ñu demee wër la ci demande yi duñ la gis tamit. À la fin la mooy objet wu jël ma jël ma jël ma bi. Ngir Yàlla ak yonent bi ñiy attaqué li nga xam ne moo nekk consulat yi ak ambassade yi, barke Alxuraan bari nañ torop. Loolu le président de la république da cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne tey doomu dëkk yi tey il faut que ñu leen di bàyyi xel. Parce que consulat yi tax tey instant bi ñoom ñu war a am ay papier wala nekk dans des bonnes conditions, il faut que ñoom tamit ñu leen di bàyyi xel. Doomu dëkk ba bu ñu amee problème ba ay doomu dëkk wax leen ne ñii kat am na ay doomu dëkk yu fi am problème, ñu ngi ci kaso bi, dañoo war a déplacé wu dem xool yi. Kenn kuñ fa jàpp buñ ne la kat nangam ma da ngeen a war a déplacé wu dem xool yi kan la ak lan moo tax mu dugg fa. Li leen warloo ak seen dëkk ngeen def ko. Xool leen États-Unis, bu ngeen fi laalee doomu États-Unis fii, doomu américain, wala ngeen laal fi doomu France, wala ngeen laal fi doomu Belge, Belge yi li ñuy jóg ndax seen benn doomu dëkk boobu ngeen laal. Ñun moom Sénégal lan mooy suñu problème ba ñun tey instant de suñu ambassade yi dem, lan moo tax suñu doom yi bu ñu amee problème ci biti, lu tax suñu ambassade wala suñu consulat duñ jóg? Lan la? Lan la? Loger, nourri, véhiculé, am say papier, heure bu la neex tukki, heure bu la neex ñëw. Mais attends, bu ñu la defalee privilège yooyu yëpp ba pare tey ne la lii moo tax ma jox la ko, mais li tax ñu jox la ko tey instant est-ce que doo ko matale tamit? Est-ce que doo matale loolu? Est-ce que doo ko matale? Sinon boo ko matale wul, yow dañ laa war a teggi fa nga nekk, teg fa ki nga xam tey instant bi toll nii moom dafa ñëw tey instant bi toll pour defar. May leen ma tuuti s'il vous plaît, dimbal leen ma rek, dimbal leen ma rek, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek s'il vous plaît, may leen ma rek s'il vous plaît, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Ah ok, annulé, c'est bien. Ok, ok, merci. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti rek s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noonu leen di la ziar bu baax.
Dellu ziar bu baax.
Léegi laa yëg ci live bi gis seen vraiment seen waxtaan bi mu am solo lool ci immigration quoi. Précisément Gabon fi ngeen nekkoon mooy loo xamante ne ndax da nga fa mos a xaw ma, mais yaa ngi fay wax loo xamante ne vraiment ñun étranger yi dund nañ ko fa lu métti métti daal.
Yokk sa kàddu tuuti, kenn déggu la. Yokk leen, bu fekkee da nga takk ay airport nga teg ko.
Ma ne waaw, damaa dégg ngay wax ci mbiru Gabon, vraiment mu nekk loo xamante ne dafa war a gën a yaatu ba Sénégal yëpp mën koo xam daal, nga xamante képp ku fa waaj daal nga bañ faa dem daal. Maa ngi dégg nga wax ne immigration Afrique centrale vraiment jaru ko, waxati ko ci kaw, gën koo yaatal, ndaw yi bañ ceexel bañ faa dem.
Parce que maa ngi profité na tamit di nuyu waa Gabon yëpp, ñu nekk Libreville, ñu nekk Batovea bo fépp fu mu ne ci Libreville la wala Gabon, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen mosawu coono. Xam ne vraiment li ñu fay dund métti na trop, parce que man nekkoon naa fa, def naa fa un an. Bi ma demee ba li ngay wax nii, ba ma demee ba gis que ne maanaam vraiment doxut, damaa takk samay bagage, damaa takk samay bagage daal di dem. Loolu nag bu ma gisee nga ku mel ni yow di yegg di def live, dama bëgg a présenté wu, maanaam gën a dëggal li nga wax, maanaam képp koo xamante ne ndaw nga, nga bañ a waaj Afrique centrale, même boo ko waajoon na nga fom. Mais là ce message tamit, bépp immigré fu waay mën a nekk, même bu nekkul Gabon sax, fu waay mën a nekk te gisoo fa sa bopp, da nga war a takk say bagage delluwaat sa biir réew, te xam ne su yoon jeexul waasul du jeex. Xam nga ndax Gabon vraiment 2015 laa fa demoon, sonn fa trop. Jafe-jafe yi ma njëkk a am man ci laa ci problème yi ma njëkkoon am fekk na ma fa. Bi ñuy jàpp gars yi di leen delloo Afrique, fa la ma fekk. Mu nekkoon jamono bu tar, xam nga. Ba léegi nag vraiment mu gën, ba léegi nag dafa gën a métti, gënul baax, dafa gën a métti. Sama gars yi yu bari ñoo ngi fa ba léegi. Am na côté boo xamante bugguma faa waxee sax ndax ñu ba ñu mere ma, mais maa ngi lay encouragé daal li nga wax nii daal, na nga ko gën a fësal.
Merci beaucoup.
Na nga ko gën a fësal parce que man du tey bés bi nga xam mos moom laa njëkk a yëg ci live di wax, man du ma yëg ci live, man damay gis xool nii rek pousse dem, mais da nga développé loo xamante ne dafa am solo en cas ku ko gis nga bañ ci dugg. Ndax man fekkoon ne man yow li ngay wax ne fekkoon du ma woon Gabon, ma déglu ko dégg koo xam ne fa la nekkoon di ko dund, su ma waajoon dinaa fomm. Loolu moo ma waral ma ñëw encouragé la, won ne lépp loo wax ci Gabon rek am na loo bàyyi. Man ba ma fa nekk un an, gis que ne un an bi li ma fa bëgg mënuma ko fay am, dama takk li ma yor daal dem sama yor. Mais nekk ci réew moo xamante ne amoo benn sécurité, téléphone boo yorul kay, téléphone bi ngay téléphone, sa téléphone sa kër nga koy bàyyi dem liggéey. Imagine yow noo mën a liggéey dem liggéey yorloo téléphone, parce que yow buñ la jàppee contrôle, bu la jàppee ci yoon yoroo kay, day nangu sa téléphone. Loo yoroon ci alal da nga koy jox, yoral ay milliards da nga koy ñàkk.
Salaamaaleykum.
Waaw, dund naa fa loolu.
Merci beaucoup.
Waaw, loolu rek bëgguma yàggal live bi, bëgg bu ëllëg bu yëgatee bu ma gën a partage ak yow rek naa xajal yeneen gars yi ñu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Kontaan naa ci yow, Yàlla dafa jàmm bu baax a baax. Saliba.
Waaw sëñ bi, ziar naa la.
Maa ngi lay dellu ziar. Boo ñëwee ci live, boo fekkee kenn di wax, bu ñu la yëgee tëye sa micro ba kooku pare. Bul nuyoo, bàyyi ba kooku pare ba doog nuyoo quoi.
Dëgg la, maa ngi jégalu.
Merci beaucoup.
Et juste rek moom ñëw confirmer waa ji wàcce ne li mu doon wax. Afrique centrale fa laa nekkoon, Guinée équatoriale dafa metti. Dafa metti, étranger amoo fa jàmm, ñi moo def dara, luñ la def yow da ngay assumer rek, mais koo laal yow si biir mi ngay fanaan. Man bi ma lay wax ni man sama bitig laa yoroon foofu di jaay, buru vendredi oto bi dafa gaare, benn police ànd ak benn boy bi ñëw ne nee na man la jaay téléphone, te man maa ngi ñëw foofu, mu nekk naa fa 2 ans du ma génn kër gi, mais amul négocier ne la noonu la ma jëlee yóbbu ma ko, téye ma fa ba 4 heures du matin ñu bàyyi ma, te ma mujj fay xaalis génn, te defuma défendre ma, mais dañ ma accusé, amul benn ku may défendre. Da nga yor sa papier, dagg sa papier yor ko, nga ànd ak dem ma dem liggéey, nga daje police bi mu téye papier, mu ne la papier bi baaxul, nga fay xaalis, nga fay mu yóbbu la, te yaa ngi dagg, yaa ngi yor résidence. Yor naa résidence ndax policier maa ngi wàcc ni ñu fay ma 50 000, barki Cheikh Khadim 15 000 francs laa ñibbee si kër gi, te 50 000 lañ ma fay de, mais 15 000 francs laa ñibbee si kër gi, te maa ngi yor papier. Te boo defule, boo demee, buñ demee dañ lay fenal, dañu ne dañaa daje moom dafa doon tox wala da doon def, dañ lay fenal, te buñ la jàppee duñ négocier, lañ dem lay dañuy yëg rek tëj la ak kenn du wax. Te buñ la tëjee, même buñ la indilee lekk, lekk bi du yegg si kii bi, ñoom policier ñoo koy jël lekk. Afrique centrale mu man fa laa nekkoon, dama daw ñëw, daaw laa ñib si. Dafa metti, amul lu amul loi, kenn ñemut a wax. Même jour match Sénégal bi mu amee daaw, man dama tëj sama bitig, ñi mu ma génn. Moo tax ma ñëw confirmer maanaam Afrique centrale, Gabon, Cameroun sax, Cameroun moo ci tane tuuti, mais Afrique centrale, Gabon, lu ñuy def da ci ñuy def ci étranger dafa ñaaw, dafa metti, dafa metti. Nga yor sa kayit dagg ko, man dagg sama kayit bi 650 laa ko daggee, te benn année la, benn année 650.
Moo tax ma ne man Afrique centrale moom pare naa ci, dootuma demaat Afrique centrale. Te ku ma déggal doo ko def. Ok, loolu rek laa ñëwoon di wax.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Afrique centrale, ah, gars yi fa dund nii am fa ay problème nii bari woon nañ de, mais xaaj bi ñibbisi nañ de. Yéen ñi nga xam ne amagul leen fa dara wala am ngeen fa as tuut boo xam ne mën ngeen a ñëw investir Sénégal, buub leen seeni dëbës, ngeen xam ne ngeen ñibbisi. Monde bi day gën a métti de, te ku ci nekk sa dëkk ngay jéem a xool ndax ngay def ba am fa leen fa ñi ngeen am ci biti yëpp danañ xëy suba gars yi nangu ko. Barke alxuraanu karim, ñii fi ñu jëm nii xaa baax na, nañ dem. Soo bisimilah, am nga 3 minutes.
Asalaamaaleykum Info.
Waaleykum salaam. Ay dafa yaa dëgg la, bëgguñ kenn.
Ma ne maa ngi leen nuyu, benn benn mu ngoog ci man fi jógee foofu. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu ñëpp nag. Dama bëggoon wax rek mooy Afrique centrale boobu ngeen wax na, man foofu laa nekkoon. Man coono li ma daj foofu moo tax ma jël sama bagage yi ñibbi si Sénégal. Boobu 2010 la woon. Boobu 2010 la woon, waaye 2014 laa ñibbi si Sénégal. Gabon laa njëkkoon. Depuis mu egg Gabon, non, Cameroun laa njëkkoon. Cameroun moom comme moom damay passé, waaye 2 mois laa def foofu, ma passé dem Gabon. Gabon li ma def foofu daanaka 8 mois laa def foofu, wax dëgg Yàlla. Waaye li ma gis Gabon moo dalul sama xel, moo tax ma jógee Gabon dem Guinée Équatoriale. Gabon nekk naa foofu, aw ma kayit, may liggéey. Waaye su ma liggéey sax daanaka chaque jour li may liggéey sama un mois kii un mes, xam nga ni ñu koy waxee si boy na un mois bu jotee rek gars yi jàpp ma, gars yi ñëw sama néeg guddi, ñu fogg ma, li ma yor yëpp jox leen ko policiers yi. Gis nga li ma yor lépp ñu ma jox leen. Ma jógee Gabon, ma ne lii moom wax dëgg Yàlla damaa ñëw ut, waaye ut boo xamante du ma am li ma am, li ma dajale rek gaa jël ko. Ma jógee foofu dem fee li ñu koy waxee sax Guinée Équatoriale. Guinée Équatoriale foofu moo gën a yées. Guinée Équatoriale foofu moo gën a yées nag. Foofu maa ngi liggéey normal, damaa liggéey 6 mois, ma am ma ut kayit, seen kayit dëkk bi luñ ma laaj 600 000 laa fay, 600 000 laa fay, ñu jox ma seen kayit. May liggéey, waaye su ma liggéeyee ñoom buy ñëwee rafal pour jàpp nit ñi ci biir atelier bi, Camerounais yi, Ivoiriens yi, Sénégalais, ñëpp lay jàpp. Ñoom buy la yow nga am kayit, nga won ne seen kayit, ñu ne ñoom duñu lekk kayit, ñoom kii lañu xaalis lañu lekk. Ma ne lii moom seen kayit mooy lan? Lii mooy lan? Loolu la ñu wax. Yaa ngi may dégg?
Ñu lay dégg bu baax.
Bale léegi ma ne lii moo wax dëgg Yàlla lii du yoon. En tant que ñeneen nga ñu ut kayit pour ñu assuré ñu bu ñu nekkee ñu nekk tranquille ci biir dëkk bi, ñu liggéey normal. Waaye bu ñu liggéeyee ngeen ñëw jàpp ñu wane seen kayit, ngeen ne doo leen lekk kayit, ay xaalis ngeen lekk. Ma ne loolu moo wax dëgg Yàlla mënul ne.
Merci beaucoup.
Gis nga, dafa ndànk, dafa ndànk. Benn jour ñu jàpp ñu, gars yi indi ay problème ñu bari, ñu jàpp ñu yóbbu ñu ci jeel bi.
May naa la une minute nga daaneel.
Waaye man ci biir jeel bi laa nekkoon. Ma jógee ci jeel bi, ma ne xaaral ma ñibbisi. Ma ne xam noonu laa jëlee sama bagage yi yëpp, ma dagg billet ñibbisi. Sànq moom xam na ma, sànq ñoo bokkoon atelier, sànq benn ñoo bokkoon atelier Sénégal, ñoo màggandoo, ñoo fowandoo. Moom dafa dem am sànq ñoo màggandoo, ñu benn atelier, ñoo nekk benn koñ Dakar, ñoo fo, ñoo def lépp. Moom dafa dem armée, man ma ñëw Afrique centrale. Noonu laa ñibbisee Afrique centrale, ma ñëw préparé ñëw Europe. Waaye li ma bëggoon wax rek, Afrique centrale moom du ay du immigré. Ñu bàyyi dem foofu, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Toujours les hommes de tenue africains quoi, hommes de tenue africain, barki Seydina Mohamed, xal ñoo ko daggatu juutee yem. Li may ree yëpp loolu laay reetaan quoi. Homme de tenue africain, ñenn ñi seen malhonnêteté bi nekk ci ñoom ak ni ñu bëggee dërëm. Yow daal étranger ñëw na ci biir dëkk daal, xam nga ñëw na.
Bëgg nga soutirer ci moom xaalis, mais tant que moom mi ngi en règle, sa yoon nekku ci mu nekk en règle ou mu ñàkk en nekk en règle quoi. Yow, mais yow xaalis moo la importé quoi. Changé leen jikko, ñàkk ngeen jom trop. Sénégalais citizen, am nga 3 minutes, bisimilah.
Waaw, mais merci. Xam nga rek li ñu doon wax, li gars yi wax fii yëpp depuis sànq, loolu rek ay dëgg. Voilà, nit moom da gis nga fooy dem, dafa war fekk nga gis fa ay opportunité. Gabon amul dara loo xamante ne nii ëppale na ko Sénégal, amul dara loo xamante ni ëppale.